Allo Jo, Mohamed Jo.
Jo.
Zo. Allo So.
Oh.
Mohamed So.
Mohamed. Mooy ko Mahmoud Ba.
Mahmoud. Mohamed Jo Diop qu'on n'entend pas, peut-être qu'il nous entend parce qu'il est devant sa télé. Mohamed, na nga def?
Oui.
Ouais, comment allez-vous, Mohamed?
Bonjour.
Bonjour. Mais làkkum tubaab ba metti sa gémmiñ nag léppay bougé.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ouais, je préfère. Naka suba si?
Je vais très bien, je vous entends pas.
Alors ñun ñu ngi lay dégg, je sais pas, essaie de te débrouiller avec ta télé parce que le téléphone amène des guitares ce matin. Essaie de te débrouiller avec ta télé.
Ça va, Ça va, ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm. Dégg naa seen débat bi sànq.
Ouais, ce serait intéressant nga sànni ci ay kaddu parce que yaa ngi Mbàkke.
Pape Cheikh, le problème est que je vous entends pas. Je vous entends à partir de ma télé, mais
Voilà, c'est pas grave, utilise ta télé, pourquoi pas.
Allô quoi.
Non mais allô quoi.
Parle quoi.
Mais j'écoute quoi. Nee ko mu dem rek ba wax ko.
Ba wax ko rek.
Langage des signes.
Tey mu neex nag.
Oui, c'est que bon, débat bi peut-être li ma doon ci mënoon sànni rek, Pape Cheikh, moom mooy Sénégal, peut-être c'est le mal sénégalais quoi. Nit ñi généralement, bon, dañuy bàyyi ba am gan door a dem, peut-être dem sangu ji, xëy na sañse, dalal seen gan ba noppi door a delluwaat seen habitude. Loolu nag peut-être war nañ ko changer quoi. Ndax francophonie bi, ñëpp gis nañ effort yi nga xam ne nguur gi def na ko. Mais je crois que aussi nguur gi moo war a defaat les mêmes efforts pour mën a fexe nit ñi delluwaat ci li nga xam ne moom la ñu nekkoon bu njëkk pour mën a dalal gan ñi. Mais mënuñu rek mettre maximum de moyens pour dalal gan ñi ba noppi, bu gan ñi ñibbee ñu bàyyi lépp mu furaas daal di xëdem, comme on dit en wolof.
Mohamed, yaa ngi may dégg?
War nañu mën a def les efforts pour mën a bàyyi nit ñi également ñu mën a yëgaat ci kaw.
Mohamed, xaar nguur mu ngi bëgg a xew ci dëkk yu mag yi.
Mën a bàyyi espace public yi ñu gën a setaat. Bon, bu ko defee Sénégal jëm kanam quoi.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que yaa ngi ñuy dégg, Mohamed, léegi?
Waaw, actuellement maa ngi lay dégg maintenant.
Voilà.
Commune bi.
Léegi xaar nguur nag mu ngi bëgg a xew yi. Il est temps que ñu bàyyi di xaar ay autorités. C'est vrai que seen devoir ñoom dañu ko war a matal, waaye c'est toujours bien citoyen bi sax ak civisme am ci def loo xamante ni naam autorité ko waroon def. Bu ca gisul autorité, bu fekkee yomb naa def mu def ko. Romb musuwaar for dugal sa poche, boo gisee pôle mbalit dugal ca. Loolu defe naa kenn waru cee xaar mbuur, xaar nguur plutôt.
Dañ ne ndimbal na ca fekk loxol borom.
Ah voilà, yàlla nga gudd fan.
Balaa nguur di la jàppale, da ngay jàppale sa bopp ba noppi.
Ouais, c'est le minimum, Mohamed.
Am na loo xam ne moom lañu jàppoon ay jamono dans les années 90 ci koñ yi, set setal lañ doon def.
Ah oui.
Bu ko defee le maire de la ville wala chef de quartier bi wala autorité politique bi nekk ci quartier bi, moom aussi day ñëw fekk ci jeunes yi, am lu mu leen jàppale, mu nekk un travail d'ensemble. Mais aussi am na loo xam ne aussi, Pape Cheikh, da nga koy bëgg, mais il faut une volonté politique bu leen mën a accompagner.
Effectivement.
Yow mën nga mën a jéggil sa bopp tali bi, jaar ci passerelle yi. Mais munoo imposer sa morom mu def ko. Il faut une force publique boo xam ne moom moo ko mën a def, moom mooy nguur. Moo yor gendarme yi, moo yor policiers yi, moo yor ASP yi.
Important, important.
Donc à ce niveau la ñuy xaar nguur gi pour mu faire imposer à tous la loi. Foofu la ñuy waxee, côté boobu la ñuy waxee, nguur gi foofu rek la ñu koy xaare. Un Pape Cheikh peut passer par les passerelles pour jéggi tali bi. Keneen mën na jaar foofu, mais mënul imposer, Pape Cheikh. Du mu mën rek moom mooy conscientiser. Maintenant c'est à l'État de faire en sorte que ku tuur ndox ci kaw peut-être ci mbedd mi te waroo ko def, yoon tegu sa kaw. Amoon na ay jamono le service d'hygiène faisait un rôle très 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 important. Di jaar ci kër yi di amaan nit ñi parce que peut-être setuñu wala amuñu ay matukaay yoo xam ne jël nañ ko ngir seen kaaraange wala seen cet. Mais loolu amatul, Pape Cheikh.
Wallaay amatul, Badio, amatul.
Waaw, loolu nag, loolu mooy le mal là, c'est là où on attend l'État de faire en sorte que peut-être nit ñi ñëpp mën a sàmmonteeg yoon.
Wallaay. Voilà.
Muy tali bi, muy ci biir kër yi
Je pense que et puis je pense que ñun Sénégal mal civilisé nañu, nañ ma baalaa ci wax bi. Ah, booy wax da ngay généraliser souvent. Xanaa ñu jël ay professeur éducation civique envoyé leen ci kër yi, ñuy joxe cours papa yi, yaay yi ak ñun ñi di ñu jàngal. Ah, c'est important. Bu weesoo loolu, Mohamed Jo Diop, ñu ngi ci waajtaayu màggal gi foofu ca Mbacké, Touba ak li ko wër. Defe naa ni autorité yaa ngi préparé bu baax.
Bu baax a baax, Pape Cheikh, ci préparation boobu sax fan yi yëpp, comme ni ñu koy defee ci at yi yëpp également, Am na ay daayira yoo xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñoom depuis ay semaine ñoo ngi amal ay mbale ci biir dëkk bi, andi ko ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi. Ba tax na jamono ji dëkk bi di Touba moo ngi set wecc, Pape Cheikh Diallo. Ci màggal boobu ñoo ngi ko jàpp 11 fan ci weeru décembre, di alxames. Ñu ki démb nag, délégation générale bu protection sociale ak solidarité nationale ñu ngi woon ci biir dëkk bi ngir joxe as ceeb ñi nga xam ne ñoom ñooy ay famille yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ak tamit yenn kilifa diine yi nekk ci dëkk bi. Docteur Anta Sarr moom mooy njiitu délégation générale boobu. Moom nee na appui bi di ndimbal bi dina permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy màggal si ak ñi ñuy fekk si ñu mën a màggal ci jàmm. Ndax dinañ am xéewal boo xam ne dinañ ko dugal ci biir kër yi. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di ki nga xam ne mooy président comité d'organisation bi, moom rafetlu na jëf bi nga xam ne délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale amal na ko. A beneen wàccaayu màggal ci beneen service, muy service national de l'éducation pour la santé. Moom ni ki démb la doon dajeeg journaliste yi ci biir région bu Diourbel, ci benn atelier boo xam ne ñoom dañ leen doon mettre à niveau ci jàngoro bi di virus Ebola, ngir ñu mën ci am xam-xam, ngir mën a waxtaan ak askan wi, ngir mun leen ñaax ñu am cet ci màggal bi di ñëw. Waaye nag docteur Alice Diouf nee na moom am na ay action yoo xam ne nan lañu ko amal ci diwaan bu Touba. Lu mel ni joxe 5000 saabu ci ay njaboot yoo xam ne ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw, ngir ñu mën a raxasu ba set, ngir mën a muslu seen bopp ci jàngoro bii di Ebola. Waaye docteur Alice Diouf yokk na ci lenn. Nee na bu kenn jaaxle, ndax kat y a pas risque zéro, amul naam, waaye nag amul lenn loo xam ne mun na tax ñu mën a alarmé wu jëm ci màggal bu Touba. Ñu jeexale ko ak visite président de la République. Ak Cheikh, ñu ngi xaar Macky Sall ni ki démb, ni ki suba.
Ah, suba lay ñëw, jeudi, waaw, c'est vrai, c'est vrai que xalif bi joxe na ndigal ni pour ñëpp yaru.
Loolu wax na ko ci appel lu premier safar.
Yàlla fi yàgg te wér, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Amin, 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 Pape Cheikh, amin, Pape Cheikh. Joxe na ko ci premier safar bi kon ne bëggatul dégg yenn kàddu yi.
Wallaay.
Bëggatul am également bu amee gan ñu koy yuuxoo, Pape Cheikh.
Murid da yaru.
Waaw, loolu wax na ko. Bon, ba tax na xam naa ne am nañ njort ne peut-être yu mel noonu peut-être dootuñ ko gisati, parce que les politiques peut-être dañu duggoon ci champ boobu. Mais xam naa ne peut-être comme wax na ba noppi, loolu dootuñ ko gisati.
Incha Allah.
Kon njiitu réew mi bu ñëwee jeudi après-midi, dina fanaan ci diwaan bu Touba. Bu noppee vendredi ci ginnaaw julli tisbaar bi, gannaaw grande prière ci grande mosquée bi, lay delluwaat foofu ci diwaan bu Ndakaaru, gannaaw visite boo xam ne visite 24 heures lay nekk.
D'accord.
Délégation Futurs Médias également, Pape Cheikh, ñoo leen di xaar ci fan yi di ñëw.
On viendra.
Ñoom tamit, gannaaw bi nga xamee ne ñoom miin nañ yoon bi. Délégation Futurs Médias ñoo ngi leen di xaar kon ci fan yi di ñëw, ñoom tamit ñu ñëw ci màggal bu Touba, Pape Cheikh Diallo.
Incha Allah dinañu ñëw, yeewu leen sax dina am ci ca Touba, incha Allah en direct lay doon fileeg le 10. Ah, yooyu yëpp dinañu ko jagleel suñu mbokk yi ak taalibe yi nga xam ni ñu ngi waajal màggal gi. Xam nga nag màggal bu jubsee, aéroport yi dañuy fees, saxaar yëpp wala ngaan ñu jiital warukaay yëpp jubal Touba si suñu ay mbaxane toog. Ah, suñu ay wëlis fees dell ak xaalis. Ñu jébbal lépp ki fi toogal Seexul Xaddim. Waaw, ñun noonu la ñu nekkee.
Dëgg la de.
Waaw, xaw ma ñeneen Daal noonu la ñu nekkee, waaw.
Ndigal dafa neex. Ndigal dafa neex.
Aéroport yi dañuy fees dell. Ñu jiital warukaay yëpp.
Ndeysaan.
Dugg ci woto yi, suñu mbaxana toog. Suñuy wëris fees dell ak xaalis. Ñu jébbal lépp Serigne Bamba, jaral nañu ko. Waaw, donc màggal googule, Télévision Futurs Médias, rajo Futurs Médias, GFM ak l'Observateur dina ci def ay liggéey yu am solo comme ni ñu leen ko tàmbalee. Ñuy gërëm nag Mohamed Jo Diop, moom mi nga xamee ni moo ñu teewal ca diwaanu Mbacké, Touba ak li ko wër. Laataa ñuy jàll ci publicité yi, dañuy ñëw ci jóg job. Li ñu bëgg mooy xale bu ci ne boo jógee na nga joobi. Tubaab ba ko wax, il n'y a pas de sot métier, et que xam ngeen ni ñun dañuy boole utile ak agréable, jëriñ ak bégale. Loolu moo tax nag képp koo xamee ni yónnee nga sa CV, dañu koy jàllale gratuitement. Bu ko defee ñiy joxe liggéey, bu ñu leen mënee contacter quand même, contacter leen. Loolee la ñuy ñaan bis bu jot, moo tax ñuy faral di wax naan soxla bu teew faju ko.
ay nelaw
Et CV bu njëkk bi, CV wu kii tudd Khourédia Niass la. Ngeen di ree.
Non mais arrêtez de rigoler.
Mais ni nga ko liiree la.
Mais c'est le nom.
Bah, lii
Je ferai pas comme Kia Aïdara. Alors CV bu njëkk bi, CV Korédia Niass. Non, jamais. Elle s'appelle Khourédia Niass.
Waaw.
Parce que je suis sénégalais jusqu'au bout des ongles, moi. Donc je parle sénégalais. Alors écoutez, moom mu ngi tudd Niass Khourédia, dernier diplôme, enfin CV baa ngi noonu ngeen di gis en même temps à l'antenne plutôt. 2010 2011, master 2 la am en banque, finance ak assurance ci école bu tudd ISEC. Expérience professionnelle, def na stage au CMS du 16 4 2014 au 16 6 2014 à la direction générale de Kaolack au service caisse et crédit. Def na itam stage au MCA Sénégal du 1er 10 2013 au 2 1er 2014 à la direction administrative et financière. Def na stage AGETIP du 26 1 2011 au 26 7 2012 au service comptable et financier. Tâches effectuées: assurer la comptabilité des écritures de paie ou le transfert informatique du logiciel de paie vers la comptabilité, superviser la saisie, le pointage et le lettrage des écritures comptables clients et fournisseurs, secrétariat courant et gestion du standard téléphonique, suivi et gestion des livraisons, gestion et dispatching du courrier, gestion et suivi de la facturation, faire l'enregistrement des bons de commande, capable de montrer des dossiers de crédit et de tenir une caisse et financer dans un logiciel comptable H-Compta. Ak riche CV. Kii de bien boobu, bu ngeen ko soxlaa ngeen contacter ko léegi, jox ko liggéey ndax am na solo. Adresse mail am jox nañu ko, mu ngi affiché wu noonu ci écran bi. Adresse bi di khourédianiass collé arobase pas Yahoo GRV mais yahoo.fr.
CV moom riche na, Pape Cheikh. Le deuxième CV ki ko moom mi ngi tudd mademoiselle Nabo Diagne. Son dernier diplôme, elle l'a obtenu en 2012 à Supdeco. C'était un master en gestion logistique et transport. Pour ses expériences professionnelles, elle nous met en poste assistante responsable achat et approvisionnement hôtel King Fahd Palace Hotel, ex-Méridien Président, département finance, service cost, contrôle. Elle a effectué la gestion des stocks, gestion des flux et réception de produits, inventaire mensuel et annuel, rapport et suivi des états d'approvisionnement. Donc de décembre au mois de mars 2013, elle a effectué un stage au service achat et approvisionnement, hôtel King Fahd Palace Hôtel de Dakar, commande et suivi d'approvisionnement, dispatching dans l'hôtel, inventaire de stock. Donc côté hôtellerie, elle est calée. Pour ngeen contacter ko, vous pouvez le faire par mail à nabo.diagne88@gmail.com.
Bu ngeen bëggee seen ay CV di jàll ci Jóg Job, qu'est-ce qu'il faut faire?
Juste envoyer un mail, envoyer leen ñu mail ci adresse bi ngeen di gis en bas de l'écran, yeewulentfm@gmail.com. Seen ay CV dinañ ko jàllale. Rappelez toujours annonceurs yi aussi que mun ngeen ñu envoyer seen ay mail pour xale yi nga xam ne dañuy ut liggéey.
Et on souhaite bonne chance ak ñaar ñi nga xamante ni yónnee nañu seen ay CV, ñi nga xamee ni ñu ngi jàllale seen ay CV boobu ba tey te ñu jot a am liggéey, ñu ngi leen di féliciter et puis di leen ñaan rek ñu gën a góorgóorlu, ndax nag liggéey moom dafa am solo, dafa baax ci jàmm. Noo mën a toll rek da nga liggéey, ndax liggéey rek moo wóor. Loolu moo tax ci Jóg Job bi suñu bàkk di soxla bu teew ay nelaw.
Ay nelaw faju ko.
Voilà.
Laisse-moi faire ma Kia.
Hein?
Laisse-moi faire ma Kia.
Non, ñoo bañ.
S'il te plaît.
Maa bañ, maa bañ, maa bañ. 8h34 moo jot. Sidi Samb mu ngi préparé ñëw toog jàkkaarloo ak ñun pour wax ci album bi nga xamante ni moom la génnee. Ñaar la jël décidé pour bégalee ko ay fansam bi voyage musical la, albumu 10 titres. Man nag je vous conseille Bamba Wóor parce que ñu ngi toll ci waajtaayu màggal. Alors woy boobu nag boo ko dégluwee sa xol day féex. Bu fekkee amagu leen album bi, on vous dira tout à l'heure comment faire pour l'avoir. Sidi Samb donc dina ñëw ci plateau bi pour wax ñu ci naka la ko liggéeyee ak fan la jëm ak mélomane yi ci beneen affaire boo xamee ni moo ngi koy pare, surtout ak fin d'année bi. Juste après cette page de pub, on se retrouve, daañu waxtaane tàggat yaram ak Malal Junior Diagne. Tey nag ci wàllu bien-être, Mado dinañu expliquer lan mooy njëriñu blanchiment dentaire. Made in Sénégal, Exidex li mu bëgg mooy ñuy consommer local. Bijou et son monde de fou, elle parlera des people, entre autres Fada Freddy après son concert à Paris. Dafa jël métro ak ay Fansam Alfie tey daf ñuy proposer éméché de poulet à la moutarde. Et puis il y a ma fille qui se prépare aussi pour parler de waxambaane. Elle parlera de violence sexuelle. On aura aussi d'autres invités. Je rappelle que tey mooy bis bi ñu jagleel handicapé yi. Na ngeen sàlloo ci di leen jàppale tey 3 décembre 2014. À tout à l'heure.
Pape Cheikh.
8h53, retour sur le plateau de Yeewu Leen. Ñu ngi leen di ñaanal encore bis bu neex, ngeen yeewu ca fajar ba tey àndandoo ak ñun ci bis bi tey mercredi 3 décembre 2014. On va parler sport, ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Malal Junior Diagne. Malal, tey di nga ñëw ci lépp luy xibaaru tàggat yaram te lëmbe réew mi, n'est-ce pas?
Tubarkalla.
Waaw, tubarkalla, waaw, ayca demal. Demal, demal, demal. Waaw.
Tubarkalla. Kon mbokk yi, alors dañu ñu dooree bàyyi ak wàllu combat bi nga xam ni fi mu toll nii foo dem ci marché yeeg tànganaa yeeg koroboro yi moom la ñuy waxtaane.
Ok, am nañu lu ñu doy sëkk ci discussion garam place.
Mu ngi noonu.
Waaw, Eumeu Balla.
Ndax bu ñu nee Eumeu Sène bu Tay Shinger la ñu booleeg Balla Gaye numéro 2. Loolu bis la. Ñu ne ku ko tëgg? Ñu ne GFM Entertainment.
Déggal li.
Beneen mbir ngi noonu.
Entertainment laa mënta wax. Man daa enterrement rek laa wax. Wala entraînement. Ah, entertainment. Ok. GFM entraînement.
Waaw, d'accord, c'est entraînement.
GFM entraînement.
Waaw, entraînement. Waaw, après entraînement la ci ba nga mën.
Je connais Charles, il est en train de dire, mais qu'est-ce qu'il est en train de raconter ce gars-là? Xam nga Charles Faye tubaab la. Qu'est-ce qu'il est en train de raconter là? Ah, GFM Entertainment.
Mu ngi noonu.
N'est-ce pas?
Alors donc door nañu liggéey bi, dem nañu démb def loo ñaari mbër yi seen génn yu njëkk. Eumeu dalal nu fële ca Fass Mbao ndax dafa tuxu. Léegi jóge dëgg na Yoof dem dëkki Fass Mbao. Ndax dafa nee na foofu moo gën a calme.
Ah, il a beaucoup de chiens chez lui, c'est lui non qui le lutteur qui a beaucoup de chiens chez lui ay Doberman et des bulldog.
Waaw, ay kii, ay nu mu tudd xaj Waaw, ay bulldog yooyu.
Ay race ndaama.
Ñun bu ñu demee këram keroog loolu moo nekkoon.
Ay pël-pël.
Règle pël-pël xar foofu gis xaj pël-pël yooyu.
Ah waaw, laajte woo de rek, non bii la laajte woo da nga doon dóor rek bu kenn waxuloo.
Ma de këram ay xaja fa ne.
Ay xaja fa ne Waaw, mu ngi noonu.
Sidi Samb këram géttu xara fa ne. Ay xar lay yar.
Donc moom nag li mu wax yëpp daal, li si am solo mooy dafa ni Balla Gaye numéro 2 li ñuy wax.
Mais teel sa baaraam yi.
Non, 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 noonu lay waxee.
Ah ok, j'avais pas compris.
D'accord. Donc Balla Gaye numéro 2 comme daan na ko benn yoon du ma tee caaya.
baaraam bi Ok, d'accord.
Benn yoon donc daf ko war a caxabal beneen caxabal. Ndax caxabunu bu njëkk ba da ko caxabaloon. Léegi des na bu ndàcc gi.
Ok.
Waaw, pour mu mat Balla Gaye numéro 2.
D'accord.
Léegi nag dañuy dem xool as tuut rek ci li ñu teq, ci li ñu waxtaan ak moom. Diirub waxtu. Mu jàkkaloon ak waa Futurs Médias, ñu déglu kàddu yi mu yebante Balla Gaye numéro 2.
C'est parti.
Tey su ma fa demee lu ma jàpp damay rey te kenn du wax, kenn amul droit wax. Tey ñoom buñ jugoon pour def ma dara sax mënuñu ko.
Ñoom waa Kër Balla Gaye.
Non, non.
Waaw, waa Casamance. Mais Casamance mënoo ko tudd te doo tudd Balla Gaye.
Non, bu dégg mooy expliquer.
May
Dama la bëgg expliquer pour mu clair. Tey ñoom buñ jéemoon ci man dara duñ ko mën. Parce que lu tax duñ ko mën mooy ku ne xam na ni Casamance lu mu tàng tàng bu fu séeréer duggee duñ ko laal. Boo ma xoolee sax, soo ma xoolee xam ne joolaa laa, pour muy clair.
Ah, moom du joolaa. Moom soose. Mais da ngeen daje ci fii.
Non, moom saraxule la.
Ah bon?
Waaw oui, Balla Gaye.
Ah.
Non, Balla Gaye saraxule la.
Kon jox nga ñu information bi ah. Kon yaay soose bi ñu koy way soose si ndey soose si baay yaay
Balla Gaye ku nga xam ne ni saraxule la. Toog na ci benn reportage su ma juumulee moo ngi Yékini, benn saraxule di wax ak moom di koy làkk, saraxule nangul tontu. Fa am kenn ku xaar, am kenn ku dem. Maa ngi ñaan yàlla bokk ci ñuy dem.
Kon xam nga ni ku daanu dina xaar.
Combat la.
Ma ne xam nga ku daanu dina xaar.
Ñaanum yàlla xaar, damay ñaan yàlla bokk ci ñuy dem.
Non, ki daanu laa wax.
Ki daanu.
Waaw, est-ce que xam nga dina xaar?
Dina xaar kay. Ki daanu dina xaar.
Waaw, ki daanu dina.
Pour man Balla Gaye bu ma daanoon moo gën a ës.
Bu 2009 ba.
Waaw. Xam nga dana Lac de Guiers 2.
Xaritu Balla Gaye. Ñoo bokk lépp.
Non, Waaw, géej la, xam nga Lac de Guiers 2 la.
Géejawaay la rek. Waaw.
Mu am 2. Balla Gaye 2 mu am benn. 2 pour tur bi mat.
Tur bi daa manqué. Mais.
Moom ne ko États-Unis bu Eumeu Sène moom kenn xamee ko États-Unis.
Waaw.
Na fa jógee parce que États-Unis foofu maa ko moom expliqué di genre.
Waaw.
Ma ne ko xaaral ma génn États-Unis Barack Obama sax doo fekk.
Yaa ngi jëm ci combat boo xam ne yaay du ko fekke. Léegi yan disposition nga jël côté boobu? C'est bon.
Et Et puis Lamine Samba ab cuqukat la quoi, ah moom da lay cuq, day topp action en fait moom.
Action la. Donc combat bi du yomb parce que déjà ñoom ñaar daje nañu Casamance. Te dara xew, combat bi avril la. Dem nañ ca Boutélier déjà pour càngo toog seet seeni bagage.
Damm cet.
Mais Balla Gaye tontu na kàddu yi nga xam ni waa ji da ko missile.
Ah ouais.
Démb daf ñu dalal këram. Am na si benn bëy su ndaw soo xam ni Eumeu Sène la ko tudde. Ba jëlee ko biberon di ko nàmpal. Nañu xool As tuuti ci kàddu yi Balla Gaye sànni Eumeu Sène yu ñëwaat.
Ndeysaan. Allez.
Bañ a renvoyer combat bi, ñëpp ko koy bàqee. Nee na moom moo pare Casamance. Du damaa jiitu moom mu topp sama ginnaaw.
Wax na ko yëpp.
Xam nga maa jiitu mu topp sama ginnaaw te xamoon ba xam maa ngi ñoo fay tase. Man sama lépp Casamance. Bu taxawee.
Waaw.
Mun na doon ay seconde.
Bu dawee.
Bu dawee nag, ah, man ma ci xam. Xaw ma day yar xaj pour mun a repère, xaw ma lan lay def. Man na jàpp ne damay xeex, damay dóor, damay dóor, lépp laay def. Ama seen moom yaayam ak sama yaay ñoon jàngandoo école, ma xamal loolu. Ay mbokk lañ, mais làmb moo ñu boole. Xam nga bëri nañu mu daan ma, ñu lëngoo jooy, mu fàttaliku ma sa yaay ak sama yaay. Sama yaay xam na loolu, moom yaayam xam na loolu. Mais Yàlla mooy dogal ay mbir. Man damay liggéey pour sama bopp ak sama njaboot, moom day liggéey boppam pour njabootam ak man ak moom. Je pense que ne ŋànk na làmb, man ŋànkuma làmb yëpp taxawul, revanche bee taxaw. Yooyu yëpp ay waxu deuxième la. Man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy bëre moom, ma jël sama revanche ak moom. Maa ko gën a nekk xale fuuf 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 fuuf. Kon moom lu mu ko gëm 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 gëm, non, man ama seen Yàlla moo ñu boole. Damay ñëw pour incha Allah pour daan la rek. Ki xamoo ko.
Non, non, non.
Ndaamali.
Kan la? Ah.
Sëtu Samba Xoyaan la.
Sëtu Samba Xoyaan la nekk nii. Ah. Mais pourtant non, Eumeu Sène nee na gàttul.
Bii bëy bu gàtt. Bii bëy.
Eumeu Sène lañ ko tuddee.
Ok, moom Balla Gaye 2 moo tuddee bëy bu gàtt bi Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Voilà.
Mu ngi noonu.
Ay wax laay bañ.
Mu ngi noonu donc.
Yaa ngi daw de.
Yow.
Te def nga De presse.
waxuloo. Yow je connais Eumeu. Ah, je connais aussi Balla.
Mu ngi noonu.
Voilà, mu ngoog.
Donc loolu.
Donc bëy bu gàtt bi, Balla Eumeu la ko tuddee.
Eumeu la ko tuddee.
Mu ngoog.
Donc dinañu seet Eumeu Sène moom lan lay tuddee Balla Gaye ci yeneen jotaay.
On verra.
Mais li wér mooy yi fi tàmbale nay saxaar déjà. Tàkk gi nag li ngi am le 5 avril. GFM moo ko tëgg, dinañ ci Am na sax ay mbootu yu ñu ci nas, mais mënu suñu ko wax léegi ci kaw.
Lendemain indépendance.
Léegi beneen actualité bi mooy tey jii dinañu def li nga xam ne mooy tirage au sort poule yi Coupe d'Afrique yi. Sénégal dafa qualifié 2012, dem Bata. Ñetti match, trois défaites, 3 fois 2-1. 2013 qualifié wuñu. 2014 nu xeex ba qualifié, war a dellu Guinée équatoriale. War a dellu chapeau 4. Tey la ñuy xam ñen ñoo nar a doon adversaire du Sénégal, mais li wér mooy nguur gi nee nañu fu mu toll nii nas nañu ba pare budget boo xam ne gàtt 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 dina mat 1 milliard 200 millions.
Très bien.
Pour que équipe bi mën a nekk si conditions yi optimales yi gën, pour ñu mën a def une bonne CAN. Une bonne CAN nag, c'est pas aller dem jël Coupe d'Afrique. C'est trop prétentieux pour le dire. Mais une bonne CAN, c'est d'abord gagner des matchs en phase finale de Coupe d'Afrique. Génn sa poule. Soo génnee sa poule nag, mu doon Dakar Tamba.
Déggal li.
Da ngay raas dem rek.
Déggal li.
Waaw, mu doon ngoon soo xam ni xamuloo fan lay yem. Kon loo romb na neex.
Donc c'est pas la peine ñuy tiit, parce que tirage bi 18 heures la, non?
18 heures lay doon.
Ak poule bu ñu mënti bokk, l'essentiel mooy am une bonne participation ci CAN bi.
Parce que groupe bu Sénégal bi, li si am solo mooy c'est des jeunes yoo xam ne tàmbali nañu am expérience, parce que depuis éliminatoire 2012 fi Amara nekkee, daanaka c'est le même groupe. Am nañu ci génn tuuti, mais équipe bi yàgg nañu am expérience, yàgg nañu joué ndoo yenn affaires yi, te am nañu mentalité ak esprit de groupe. Donc dinañu xool tirage ba xam ñan la ñuy bokkal, ñu teel leen a jàngat. Xale yi teel a dugg regroupement, am ñaari match amical fii, ñu teer xuloo yi ak wujje yi, booloo sol benn benn maillot vert, jaune, rouge, vidéo bi ni tupp ci digg bi, parce que quand le Sénégal est uni derrière l'essentiel, rien ne peut nous résister.
Incha Allah.
Donc beneen bi ñuy jeexalee bay mooy wàllu basket. Fal nañu roi ak reine ci wàllu basket bi, mais nag li ñu jaaxal ren mooy dañu ko daan def jour final Coupe du Sénégal, defal leen décoration, jox leen ay raaya, ñëpp a gis ko. Mais ren dañoo bàyyi ba ñu pare Coupe d'Afrique yi ak Coupe du monde yëpp, ñu soog a wax ne diw ak diw la ñu fal.
Très bien.
Birahim Gaye la ñu fal ak Diary Diouf. Birahim nag basketteur la boo xam ni il a un talent mais Exceptionnel. Mais mëneesul ko méngaleeg un diamant bu ñu génnee ci ay mine war ko polir.
Diamant brut.
Waaw, parce que il a du talent, mais il a un tempérament de feu qui va avec son talent. Donc suñu bëggee mu def carrière, il faut ñu polir, fexe ba am alchimie entre le talent ak le tempérament. Moom nag am na lu mu waxtaan ak waa GFM, ñu déglu as tuut ci kàddu yooyu soog a ñëwaat.
Saison la woon rek. Tamit maa ngi ñëw jóge Maroc tamit, amoon naa tamit benn expérience boo xam te ne xaw naa ko fa indaale quoi. Waaw, loolu nag mu si xaw a joué. Man sama force, man xam naa ne lan la quoi, mu sànni. Waaw. Sànni, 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 sànni. Deux points, non pas trois points sax, dama koy lii nii sax, mais deux points moom xam naa ne moom sama force la. Waaw, benn difficulté laa xaw mooy sama dribble yi, sama dribble daal moo xaw a des quoi. Na ngay basket pour mun a dem feneen, pour mun a am ay contrat yu gën a baax. Mais non, pas comme fan, dëkk bu ma am rek, ça dépend si contrat bi rek.
Et puis moom ak ab njool la de.
Njool la, il fait 2 mètres 10 je pense, xam nga 2 mètres 6.
Waaw.
Te xale la, demoon na aussi extérieur basket, après ça n'a pas beaucoup marché, mu ñibbisaat Sénégal.
Il est revenu.
Ren Douane moom mën nañu wax ne moom moo nekkoon moteur bi.
Bien.
Parce que il joue et il fait jouer ses partenaires.
Bien.
Am na beneen femme boo xam itam taxi lañ koy woowee. Taxi nag doy na appellation.
Bien.
Taxi, waaw, bàyyi di wax bien.
Bien.
Kam bien.
Maamu tubaabam yee dugg si yaram.
Sama nee ñëwaat. Alors taxi nag moom mooy Jaariyatu Diouf, moom mooy la reine du basket ren. Elle est adroite, elle est intelligente dans le jeu.
Oui.
Elle peut jouer au poste 4, poste 2, poste 3.
Bien.
Donc elle est polyvalente. Moom nag li mu bëgg mooy jouer ba dem équipe nationale pour défendre les couleurs ci compétition yi di ñëw.
Bien.
Ñu déglu ay kàddu.
Bien.
Yow lan la?
Bien.
C'est pas moi seule. Je remercie aussi encore plus mes coéquipières parce que grâce à eux, je suis arrivée. Si elles ne faisaient pas la passe, je ne peux pas tirer. Elles m'ont laissé à tirer les tirs ouverts et j'ai travaillé aussi. Au début, je faisais quatre séances. À la fin, au milieu de saison, j'ai diminué jusqu'à trois. À la fin de saison, je suis à deux séances par jour. Sur le terrain aussi, contre-attaque, personne ne peut pas m'attraper. Si on a dit contre-attaque, si je vois que mon partenaire a pris le ballon, je vais partir. Avant que les autres reviennent, moi, j'ai déjà marqué. J'ai un problème de descendre. C'est ça mon seul problème pour descendre. Mais à part ça, tout le travail qui est sur le terrain, je peux faire ça. Mes ambitions, c'est jouer, faire encore une bonne saison, même si je ne suis pas encore élue la reine. Je fais partie des meilleurs ici, comme les deux premiers maximum. Mais mon objectif, c'est être encore la reine, jouer à l'équipe nationale, avoir une bonne contrat à l'extérieur.
Voilà, moom nag mooy reine du fulaat de, astafurlah, reine du basket. Taxi lañ koy woowee.
Taxi lañ koy woowee.
Voilà.
Waaw.
Taxi lañ koy woowee.
Dégg nga bu mu wax mu ni problème de descente, ça en fait si terme technique mooy repli défensif. Parce que xam nga le basket, c'est un sport boo xam ni dem ak dellu si la.
Tic tac rek.
Moom ci kaw lay dem. Moom bu demee ci kaw nag, pour mu wàññi ko défendre, dafay am handicap tuuti si équipe am. Mais apport bu muy indi si équipe bi ci le plan offensif day compenser te ñu fàtte loolu.
On les félicite.
Parce que day dugal ay trois points, souvent c'est des points décisifs. Xam nga jigéen bu nekk à l'extérieur de la raquette ngay sànni trois points, c'est très rare.
Bien.
Diarry, elle peut faire quatre, cinq tirs à trois points dans un match et c'est important.
Bien.
Donc bien.
Bien.
Mi hooti.
A jojaani. A jojaani.
Mi golle mon golle mon.
Malal, Malal, Malal Diagne a jojaani. Voilà.
Boppam lay wax ni.
Da ngay di waxal Pape Cheikh Ajojaani.
Jërëjëf Malal. Donc yooyu la ñu mën a jàpp ci lépp lu jëm ci wàllu xibaaru tàggat yaram. Sinon tey 18 heures ci rajo bi ak ci télé bi di ngeen am poule bi Sénégal di bokk ci tirage bi. Ndax nag rédaction bi yëpp, desk sport ak yëpp, ñoom dañuy topp action. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jaajëf.
Amuloo benn jot, da ngay dellu ca boor bële.
Maa ngi dem boor bi wax waat.
Bien.
Lii kenn mësu ko gis.
Bien, jërëjëf Malal. Sànq nag waxtaanee nañu ñaar yoo xamee ni soxal nañu, muy waajtaayu màggal gi. Alors ci at mu jot da ngeen di gis ay mécaniciens yoo xam ni ci seen coobare bopp dañuy def li tubaab tuddee bénévolat. Kenn du leen fay dara, dañuy taxaw ci yoon yi, oto bu paan ñu jàppale la, réparer la ko. Ñoom nag dañ leen invité tey pour sargal leen ci Yeewu Leen bi, parce que ñu ngi jëm ci màggal gi. On a aussi parlé de Ndakaaru ak ni ñu koy defaree. Moo tax dinañu recevoir organisation ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation conférence africaine sur la Des déchets, bëgg nañu Ndakaaru rafet lool. Donc ñoom dinañu ñëw ci plateau bi fileeg ay minutes. Sidi Samb moo ñu rejoindre ci plateau bi. Mister, ñu ngi lay nuyu, gërëm la tey ci ni nga ñu fajaro. Yaa ngi toll ci promo album boo xamante ni Sunu la ñu ko tuddee. Balaa ñu ciy waxtaan ak ci fi nga jëm, dañu lay bàyyi nga nuyoo ak xarit yi nga xam ni ba ñu xëyee ba tey ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias.
Waaw, salaamaaleykum Pape, maa ngi nuyu ñi nii seetaan ñëpp, di leen nuyu. Vraiment di bon di jaale, xam nga musique.
Nga baal ma rek, dama bëgg a préciser rek que Bijou Ndiaye ngi lay xool. Mais jabaru Sidi Samb dafa bëri histoire. Dafay xeex, moom day attaqué, moom day xoje. Et puis am na ku ñu gaañ barki démb fii, doo ko gaañ de. Voilà, tàmm nga ku fi ñëw nga xool ko.
C'est officiel, je suis avec Safraner.
Voilà, kon
voilà, di vraiment di wax ni que musique sénégalaise dafa am naxar. Waaw, di vraiment di jaale adduna bépp, di ko jaale, di leen jaale Demba Dia.
Demba Dia.
Vraiment mu doonoon nit ku am solo vraiment ci adduna bi, mais Yàlla nag moom mooy dogal. Waa di wax ni que vraiment je suis très content d'être là. Et que voilà, on est là.
Parce que fii sa kër la.
Waaw, fii sa
On est là pour album bi di Sunu. Sunu nag, defe naa ñun ñoo ko moom ah.
Waaw, sunu, boo ko déggee mooy sunu aada, sunu cosaan, sunu xeet, sunu defin, sunu jëfin. Waaw, dafa ëmb lu bari quoi. Waaw, dafa ëmb lu bari.
D'habitude ban heure ngay yeewu?
Man normalement 8 heures.
Da ngay julli?
Damay da waaw.
Sa waa bi tax na suuf.
Waaw, ma julli, waaw, xam nga rek.
Waaw, yéex na.
Tous les jours damay yeewu 8 heures.
Ok.
Waaw, bu ma yeewoo, sangu, julli. Waaw, dem liggéey.
D'accord, da ngay woor?
Bien, damay woor, bien sûr.
D'accord, da ngay saraxe?
Danaa sar Pape, danaa saraxe, danaa woor, danaa julli.
Da ngay dem julli juma?
Waaw, juma moom dama ko tardé.
Ok, d'accord.
Tous les vendredis dama ko tardé.
Ay questions yu ñëwoon sama bopp rek noonu.
Waaw, Mais comme un bon musulman quand même.
Waaw, c'est normal. Ayca, donc dinañ waxtaan ak yow fii léegi ay minutes. Batou li rejoindre nañu. Batou, na nga def?
Ça va.
Tey nga ni violence sexuelle ngay waxtaane, yi ñuy tooñ xale yi, di leen sàkku te du leen neex, c'est ça?
Voilà, effectivement.
Dafa am constat boo ci def.
Waaw, mais xam nga man, comme keroog maa ngi koy wax, may ambassadrice wu léegi ado yi.
Dëgg la.
Donc ñoom bu ñu amee tout le temps problème, dañuy ñëw ci man, essayer contacter ma pour wax ma seen problème. Après man aussi ma indi ko fii comme mooy Miroir du Sénégal rek, ñu waxtaane ko.
D'accord.
Voilà.
Léegi ñoom lu ñu la wax, xale yi, ci loolu?
Alors ñoom dañ ma wax ne violence sexuelle dafa nekk phénomène boo xamante ne léegi dafa lëmbee réew mi. Parce que da ngay gis ñi léegi xamatuñ feebar la, kenn xamatul lan mooy dal nit ñi ba ñu koy def, parce que même xale bu gën a ndaw koo xamante ne am entre intervalle u 5 à 10 ans, nga jël ko sàkk ko, xam nga loolu mën na ko indi traumatisme boo xamante ne tout au long de sa vie après da koy topp. Alors dem nañ defi ay reportage. Léegi man je propose à ce que ñu seetaan élément bi, après ñu ñëwaat ci plateau bi.
Violence sexuelle, je pense que c'est un phénomène qui a tendance de se propager dans la société. Bon, je pense que les vraies causes, ce sont surtout au niveau des habillements des filles d'aujourd'hui. Il faudra beaucoup qu'elles revoient leur habillement. Surtout, ça provoque.
Non seulement xale jigéen war nañoo xool nu ñuy solo, mais aussi war nañoo xool bu baax seen comportement via les hommes pour mën a moytu phénomène boobu daal, parce que c'est pas évident du tout nga mucc si et tout ça, mais war nañoo xoolaat non seulement seen colin, seen waxin, seen comportement, tout doit être changé pour moi.
D'autre part aussi, il y a des hommes, surtout les hommes qui n'ont pas beaucoup d'affaires à exécuter, à faire, qui n'ont rien à faire, tu vois, qui sont dans, on peut dire, dans des conditions difficiles ou qui psychologiquement aussi qui ne sont pas bien, voilà, qui sont malades, qui sont surtout appelés à faire ce genre de choses.
Faiblesse bi dafa am bari ci ñoom tamit. Waxuma góor ñëpp la, mais am na nu muy demee noo xamante ne rafetul ci góor di gis xale bu ndaw di ko violer noonu, loolu tamit.
Des fois duñ ko tey, dañuy gis benn fii duñu mën a tey seen bopp, comme genre góor ñi am faiblesse.
Viol daal nekkul loo xam ne daal acte la boo xam ne boo ko defee dara fekk la ci ay peine ak genre loolu baaxul. Je pense que ne kon góor ñi daal war nañ mën a arrêter loolu.
Moi, je pense qu'ils sont malades. Qu'ils sont malades et ils doivent être soignés.
Parce que boo jëlee xale bu am 3 ans ou 2 ans, tu nga koy violer, tout ça, moi je me dis que ni kooku dafa feebar.
Donc boo amee xale bu ndaw bu jigéen, da nga war a yar quoi, nu nga ko war a yar, yar bu rafet, jàngal ko colin bu rafet, jàngal ko tamit boo génnee ci mbedd ni ngay doxee ci mbedd ak yooyu noonu tamit, pour mu mën a xam bu génnee ci mbedd mi lan la war a comporté woo tamit. Loolu tamit da ciy baax quoi.
Mën naa ne dañoo feeñaat ba mu ëpp, dañoo feeñaat ba mu ëpp, wóolu seen wéeru mbedd gi ba mu ëpp daal, yaratuñu seen doom yi, ñu bàyyi seen doom yi di dem di taxawaalu, di def lu leen neex et tout ça. Loolu aussi cause la bu grave sax.
Su ma koy def peine sax, dama koy def peine de mort, parce que je le considère comme benn crime boo xam ne dafa am doole daal, parce que c'est pas normal nga fekk nit, surtout les enfants yi nga xam ne xamuñu dara et tout ça, nga ñëw violer ko, yàq àddunaam comme ça, ndax am na ñoo xam ne jaaree nañ fa sax yàqu ba abadan.
Na ko traumatiser bien sûr, mais aussi di nga ko dévierger donc en plus dina ko bañ a ko causé ko loo xam ni doo xam ëllëg lan la koy def. Mun na toog tout le temps di ko xalaat ci li ñu ko defoon et tout ça, sans tout le temps mën na sax jaaree fa ragal góor ñi, ndax saa yu leen gisee mën na defe ne ci loolu acte boobu noonu lay ñëwaat et tout ça.
Donc ay avis la woon jëm ci violence sexuelle, enfin viol wala sàkku xale te neexu ko, muy loo xam ne dafa fréquent, chaque jour ñu dégg ko ci faits divers yi, journaux yi ak rajo yi, muy loo xamante ni ñëpp a koy naqarlu, àdduna yëpp ah.
C'est pas bien, c'est pas bien, parce que xam nga xale bu xamul dara nga jël ko sàkk ko, yàq àddinaam, yàq àddina waajuram, parce que imagine toi mu nekk benn benn doom ci yaayam wala ci papaam, ñu yaakaar ko, nga yàq àddinaam noonu ci erreur kooku.
Feebar kay weesuwul am sa wër sa bànneex ba noppi yàq àddina nit.
Xam nga loolu nit ku normal sax du def yooyu. Mais aussi il faut pas que toujours ñuy jël kii bi di ko teg ñu feebar ni, parce que yow di nga nekk, xam nga am na ñoo xamante ne tonton Ndoye Bane nee na am na ñoo xamante ne ñoom ñoo violé seen bopp. Parce que mënoo sol loo xamante ne yow sa yaram bi yëpp mu ngi ci biti, nga ñëw fekk nit ku taxaw, nga ñëw kalan ko, parce que góor moo mel noonu, ñoom Yàlla moo leen bindee noonu.
Léegi comme yéen xale yi da ngeen précoce, léegi da ngeen mel ni ñu am 58 ans et pourtant ay doomu procureur ngeen, yan attitude ngeen war a jël bu ngeen ko bëggee éviter? Jërëjëf ci il faut la jur Bapulo demal.
Effectivement, Il faut que ñu xool habillement ni ñuy solee, ñu xoolaat suñu habillement bu baax, xoolaat suñu comportement, xoolaat langage, parce que am na ñoo xamante ne même booy ni ngay waxee ak ñoom sax, yaay mën nga wax ak nit génnee làmmiñam sax mu feebar, fekk nit ki dafa feebar, nga excité ko. Am na ñoo xamante ne voilà dañu obsédé. Am na ñoo xam parents yi aussi war nañ di téye seen doom yi bu baax seen kër, di leen contrôler, di leen Waaw, non, mais xale, je veux dire, xam nga am na ñoo xamante ne seen magu bopp lañ.
Waaye neexatu leen téye.
Mais xale bu am 9 ans, 10 ans, kooku ràññeegul. Donc boo ko dul téye di ko bàyyi muy taxawaalu, kenn ku feebar moo koy romb ci mbedd mi jël ko.
Mais tey Principalement ci ado yi la ñuy wax ah.
Waaw, d'accord.
Maanaam sa morom yi.
Mais aussi xam nga balaa ngaa di dem ci période adolescence di nga jaar foofu. Te dañu gis ne instant bi ñi ñuy violé mooy xale yi gën a ndaw. Te après mën na am ay conséquences yoo xamante ne yu néfaste, parce que da ngay gis nit ku traumatisé wu. Li ñu wax léegi, bu gisatee góor sax day daw. Am na ñoo xamante ne bëgguñ sax sëy. Ndax peut-être ñi leen ni dañu seen enfance gisee nañ ngi daj nañ loo
Léegi man li ma gën a bëgg mooy nga wax conseil sa morom yi.
Voilà.
Xale yu jigéen yi.
Alors man li ma leen di conseiller mooy ñu xoolaat seen comportement, xoolaat ni ñuy solo, seen colin, xoolaat seen waxin aussi. Ñu def très attention. Parents yi aussi ñu téyewaat seen doom yi, encadré waat leen bu baax seen biir kër yi, xool leen bu baax pour ñu bañ a mën a génn.
C'est important.
Mais man je propose juste, comme ñiy violé xale yi dañoo feebar, parce que xale moom boo ko xoolee foog naa ni war nga si gis leneen lu dul viol. Comme dañoo feebar te tayuñu ko, bu ñu leen tëjee génnee leen dañuy violé keneen. Ñu castré leen ñoom, ñu noppaliku, nit ñi noppaliku.
D'accord. Sidi, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu bon, je pense que wéradi mooy waral loolu. Waaw, nit moom je pense boo dee dem ci xale bu ndaw rek déjà doo nit ku normal. Donc faut que ñu jël la, xool la. Waaw, jéem a xool na lan mën a defee ba faj la, recaser la.
Et puis dañ leen war a faj ñoom.
Waaw, si, bien sûr.
Du jàpp leen tëj leen rek ak xas leen.
Parce que
Voilà, mën nañu récidiver. L'idéal est buñ leen yóbboo sax ci kaso yi, ñu gën leen a jàppale. Et puis ñu éviter nëpp nëppal gi ah. Dañu éviter nëpp nëppal yi. Yenn saa yi da nga gis nijaay def ko jarbaatam, ñu bañ coow ak bañ der bu yàqu, waxtaane ko ci biir rek, bàyyi noonu. Et xale yi actuellement ñu ngi def frais yi. Et puis yéen ngeen xool ni ngeen di solo, du ngeen ay mag, ay xale ngeen. Xale dafay yem palaasu xale. Seen greffage yi ngeen xewal, mag ñi Xewal rouge à lèvres ngeen xewal ko.
Lépp rek.
Yaay ambassadrice bi
ngeen xewal ko. Yaay seen ambassadrice, yow la ñuy njëkkee. Xam nga yow am nga chance sax am ay baay yu mel ni man. Am maam ju mel ni dégg ci mère Babou. Am yaay ju baax ju toog ci kër gi ak yow ak sa bàjjen yi nga xam ne ñoo fi toog.
bàjjen,
Comme xale yu jigéen ñi léegi dañoo précoce, mag ñi bàyyi leen ku ngeen gis bëgg koo kalangaatu.
Di ko kurumtu.
Waaw, xale yi am góor yëpp di dox ci mbedd yi.
Ay leen xale yi ngeen di
ñoom ay xale lañu. Voilà, donc loolu am na solo.
Waaw, Waaw, foofu laay tëjee rek.
très bien. Voilà, tëjal foofu.
Waaw, foofu laay tëjee. Ma Waaw, bàyyi ma remercier Anta Ndiaye rek, gisoo ni ma defal nii.
Ci doomu dara. Moo la habillé.
Ah, nii la may def di ma solal lu baax. Ah, moom ak tonton Aziz ak Baye Ndiaye, ñoo ñëpp. Ak xale yi, te xale gis nga, voilà.
Voilà.
Xale bu jigéen, papa, da ngay am classe, c'est important. Nit ku baax da ngay am classe. Biiru waa gis nga, ay yow man maa muy classe tooñ, ana samay bàjjen.
Kon ñu doon
Tàggool gaaw.
Ma tàggoo. Waaw, doo bàyyi ma gërëm sama nit ñu baax rek.
Gërëmal Cheikh Seck moom. Nga sooy koy
Non, du Cheikh Seck, Cheikh naa Seck la. Sama rakk, sama bébé, kooku yaayam daf ma koo may. Donc je lui souhaite mu dundu, ah, te carrière am li mu nekk muy bal bi. Mu dem ba nekk ci professionnel comme ça, vraiment mu. Waaw, maman Ramatoulaye Ndiaye, je te fais un gros bisou.
D'accord. Voilà, merci beaucoup Batouli. Message bi jàll na. Na ngeen xoolaat bu baax seen doom yi. Li ñu naan parents yi dañu bàyyi seen responsabilité, na ngeen leen yar bu baax, ah, ndax yar am na solo. Léegi ñi rek bi Sidi Samb dugg see, ay yaayam dañoo réagir. Adja Ndeye Amilo di xaritu Adjatou Daaro Mbay, nga xam ni fierté ngay am boo juree sa doom mu màgg ba doon dara, ba am woy wu rafet, fierté la ci ndey. Donc investissement bi ngay def ci sa doom bi muy nekk xale, résultat bi ci bu demee ba mag la, ah, ci ngay dégg ñoom njaag, ah, ci lañ lay woyal kaala gi ci bopp beeg ci digg la njëkkee nga yëy fi kaaneeg xorom ak yooyu yëpp. Jigéen ju ko ci bëgg a dégg rek na toppatoo doomam bu baax, bu ko defee bu màggee mën a jëriñ dara. Jërëjëf Batouli et bonne journée. Je vais rejoindre Alfie pour parler cuisine. Tey nag daf ñu indil ay ginaar yoo xamante ni lu ñu neex la ñu koy booleel, waaye tey dafa préféré boole ko ak moutarde. Pourquoi? Elle a promis que durant tout le mois de décembre, lépp loo xamante ni rek repas de fête la, daf ñu koy proposer ci Yeewu Leen. Ce sera juste après ce qui suit. Mu ngoog, juste après ce qui suit de Sofia la woon, ah. Ndeysaan. Xam nga kaasu dégg gi benn la woon sax, naam maa ko naan waaye bàyyi naa ci desit. Ah, am ngeen droit ñedd. Quand même, tonton Mac Pape Samba Thiam, qu'est-ce qui vous arrive? Il est où Babacar Talibé? Allez, on va parler cuisine et de ginaar et de moutarde juste après ce qui suit. Dégguloo, ah, d'accord. Kon balaa ñuy wax ci Sofia, ñu bàyyi Alfie, j'allais dire Alpha Ba, waaye Alfie Ba. Ok, benn la. Ok, kon balaa ñuy wax ak Alpha Ba, ñu won leen lii ngeen xool. Voilà, donc on me fait signe que machine bi dafa jékki-jékki rek càng. Monti na nga fexe ba suñu minutes yi ñuy ñàkk bu 10 heures jotee bul taxaw naa ma Sélé, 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 arrêtez l'émission, Sélé, je t'avertis à Sélé, parce que dañuy sàcc ci taawu émission bi. Ñun tamit il faut ñu réclamer suñu temps yi ñuy sàcc. Monti, je t'avertis à Sélé, Sélé, il faut commencer, Sélé, il faut finir, Sélé. Alors là c'est pas les, hein. Juste après lii di jàll, ñu commencé cuisine bi ak Sofia la ñu àndal ci partie cuisine bi. Donc ñu ngi leen di fàttali ne mën ngeen ko toggee lu ne, parce que Alfie loolu lay digal jigéen ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci waañ. Daggate nga sa yu baax.
Gis nga de Pape Cheikh, comme ni nga ko annoncé ci suba, muy émincé de poulet à la moutarde. Donc nag xam nga appellation bi su ñëwee, gars yi dañuy foog ni comme li Bijou wax ay poulet la, mais tey dama andi poulet koutoubia, muy viande de poulet yoo xamante ni dafay changer ak viande de poulet yi ñuy faral di lekk chaque jour. Donc tey bii laa andi, moom laa émincé nii, def ko, dagg ko en cube. Donc tàmbali ko saaf. Donc bii nii nit ñi dinañ koy di faral di utiliser. Mais bon, xeetu préparation bi rek mooy am différence. Donc ginnaaw bi ñu taalee gaz bi ba teg dëwlin, donc dañuy jël sunu viande de poulet bi, koutoubia bi.
Te dina moo dara am nga gasu trois feux.
Waaw, gis nga de. Def ko ci poêle bi.
Ah, kon da nga koy saaf tuuti, ah.
Waaw, xam nga en général yii dañuy ñëw rek togg soble bi ba pare.
Waaw.
Wala ñu togg seen tomate ba pare def ko ci. Donc man nag damay préférer jiital ko, saaf ko ci dëwlin bi ba mu croustillant. Donc soo paree di ko lekk, Arôme yi nekk ci biir bi ñu ko defaree, muy xeetu charcuterie koutoubia yi. Soo ko saafee ci dëwlin yi, arôme yi day gën a génn.
Faut rappeler que c'est du halal.
C'est du halal, waaw.
Halal.
100%, 100% halal.
Halal.
Donc dañ koy jiital ci biir poêle bi ak dëwlin bi. Donc saaf ko pendant 10 minutes. Ba nga gis couleur bi dafay changer, parce que nii dafa xaw a rose. Donc dama koy saaf ba mu xaw a marron.
Xaw a doore tuuti, c'est ça, non?
Ba mu xaw a doore.
D'accord.
Donc ma jël soble, ñaari doomu soble, benn doomu kaani, ñetti doomu laaj ak benn poivron vert bu ma daggat tamit pour ñëw def ko ci. Toujours apport en fruits et légumes, duñ koy fàtte chaque fois. Def ci tam tomate farcie. Donc ma andi rek benn technique tomate, Pape Cheikh.
Waaw.
Xam nga des fois di nga am sauce tomate, di nga lekk sauce tomate, Pape Cheikh.
Waaw.
Xam nga des fois di nga lekk
N'est-ce pas? Elle a raison, hein.
Xam nga des fois di nga lekk sauce tomate, Pape Cheikh.
Oui.
Daj ci ay xolitu tomate. Donc sooy lekk ba ci biir ngay daj ay xolitu tomate yoo xam ne neexul ci gémmiñ.
Waaw, et puis souvent day des ci sa diggante.
Waaw, day des ci sa diggante bi. Donc sooy togg genre xeetu togg yu mel ni, soit dañuy xolli tomate bi. Bii ma yore nii dama ko xolli, dama dindi der bi, waaw.
Ok.
Soo ko mënul nag ak paaka bu ñaw, da ngay jël tomate bi ni mu mel nii, sans ñu dindi xollit bi. Nga def benn croix nii ci digg bi. Ci suufu tomate bi. Donc da ngay def benn croix. Baxal ndox bu tàng.
Ci taat bi nii rek ngay def.
Waaw, ci taat bi da ngay def benn croix. Donc soo baxalee ndox bu tàng.
Ci taatu tomate bi noonu rek.
Waaw, ci taat bi nii rek ci suuf, xam nga fii la kii bi nekk.
Bopp bi. Waaw.
Donc da ngay juutal tomate bi.
Ouais, dagg taat bi noonu rek, croix.
Waaw, def ci benn croix bu ndaw.
Ah, c'est une bonne technique, hein.
Donc da ngay baxal ndox, Pape Cheikh. Ba ndox bi bax, nga fay gaz bi. Dugal ci top tomate bi. Bàyyi ko pendant 30 secondes, da ngay gis xel xolit bi dafay dañ. Donc da ngay def ne xolit bi la topp.
D'accord.
Donc genre technique yi dina la may nga togg ay sauce tomate yoo xamante ni comme ay pizza ak et autres.
Ok.
Te doo daj xolit bi sooy lekk.
D'accord, important.
Donc ñu continuer saaf. Saaf sunu viande.
Et puis Alfie, yéen ñii seetaan, bu leen fàtte ñi ñu ngi leen di xaar. Ku dugg mën nañ la teral yu baax yaa ngi tegee, ah, comme tous les jours ci Yeewu Leen, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 ak 05. Bu ngeen wootee léegi nii, ki ñuy njëkk a jël dinañu ko may lu mu neexalee journée am grâce ak Crédit Solidaire Afrique mi ñu àndal. Donc boo ko saafee, et puis ça sent bon, ah, ni nga koy saafee nii.
Xam nga li ma la wax rek, soo ko toggee ci dawlin bi dafay génnee arôme yi. Donc arôme viande hachée koutoubia bi moom mooy dégager nii nga koy sentir. Donc nii lañ koy continuer. Gis nga benn côté bi mi ngi commencé doore.
D'accord.
Day mel ni lu croustillant. Donc suñ ci defee soble bi ak poivron yi nga xam ne dafa am ndox. Donc du ko ramollir.
D'accord.
Croustillant bi day des ba tey ci biir lii bi. Donc saaf nañu tam sunu ay frites. Sunu ay frites yi nga gis ni moom la ñu njëkk saaf.
D'accord.
Donc yëpp ci sauté bi la bokk. Ci émincé bi la bokk. Suñu paree defar benn salade à base de concombre ak tomate pour mën a accompagner sunu plat bi.
D'accord.
Xam nga genre lekk yi boo koy def, il faut toujours nga ci accompagner ay légumes, c'est important.
D'accord. Voilà.
Consommer 5 fruits et légumes par jour.
Super, donc on en profite pour xool ku nekk ci téléphone bi. Allo?
Allo.
Allo?
Allo.
Oui.
Ay Cheikh.
Kooku?
Moom Mouhamed.
Mohamed, na nga doxale?
Sant Yàlla.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Mohamed, fooy wootee?
Waaye Kër Massar.
Naka waa Kër Massar?
Ñëpp a ngi fi.
Ana Massar, mbaa ma nga fa?
Waaw, kam.
Du ma la téye lu yàgg parce que xam nga damaa bëri wax.
Waaw.
Te yenn saa yi ma téye nit ba kër dem jeex.
Dëgg la.
Comme maa ne ku dugg ma jox la, bàyyi ma jaar ak yow fi ma jaar ak ñeneen ñi rek. Yeewu Leen, Mouhamed may na la 5000, maanaam 25 000.
Merci beaucoup.
Yaa ko moom, bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw.
Jërëjëf.
Voilà, merci et bonne journée. Alors Alfie, le temps ngay àggali saaf bi ak ni nga koy defaree.
D'accord.
Ah, je vais rejoindre suñu xarit yi. C'est vrai que jàllaguñ ci dara, waaye espérons que temps bi dinañu ko permettre. 9h27, Exidex ci Made in Sénégal, Mado ci bien-être, bijou ak yëfi Katakay ni people. Dafa am suñu xarit nag boo xam ne dafa ñëw, dama bëgg mu taxaw parce que man lugam moo ma neex. Babacar, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mais Babacar, style bi dafa nice, ah. Sidi Samb, tey gis nga ku la gën a am style de. Non mais wax xolal.
Xool leen lii. Bi Baye Fall la, mais Sidi, xoolal bii.
Fii fu ma jaar génn fii.
Mais bii mooy sunu sax.
Parce que sunu bi day ànd ak lii.
Dafay ànd ak lii.
Foog ma seeti ko.
Ah ouais. Alors Babacar, ñu ngi lay gërëm. Ah, ñoom seen particularité, toogal, mooy bu màggal jibsee, képp kuy dawal oto di jaar ci yoonu Touba bi, dañuy taxaw ci mbedd yi, oto bu paan ñu jàppale la. Lu tax ngeen def ko rek ci seen coobare, ah, te xaaru leen ci kenn? Tubaab tuddee ko bénévolat. Non, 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 bénévolat. Bénévolat. Bénévolat, ah, di jàppale noonu te Yàlla tax.
Dëgg la, Pape Cheikh.
Waaw.
Onze billah, bismillah, inna wal yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Est-ce que
jërëjëf Serigne Touba. Soo gisee mu demee noonu, ñun ay mécanicien lañ. Nekk ay xale di liggéey. Te comme képp kuy jóg di dem Touba rek, oto ngay yóbbu. Ñun li nga xam ne moom la ñu Yàlla may muy suñu métier, ñu war see mën a liggéeyal Serigne Touba. Moo waral ñu si jóg di si départ Dakar ba Touba. Ñu def ku ñu romb dañ lay def assistance dépannage gratuite. Bu ñu la fekkee si àll bi mun ñu la dépanner, dañ lay lonk dugal la ba si dëkk nga am sécurité.
Macha Allah.
Bu ñu la fekkee si dëkk mën la dépanner, ñu dépanner la dem. Bu ñu demee noonu la ñuy def duggee ba biir Touba. Parti bu ñu avant ñuy dugg, ku nekk dana woote. Bu ñu duggee, ku njëkk a woote, liste bi la ñuy topp.
D'accord.
Noonu la ñuy toppee biir Touba, ku panne ñu dépanner la durant 3 jours.
Ah, da ngeen am tam numéro téléphone boo xam ne da ngeen koy joxe pour ku ci panne rek woo leen téléphone.
Ñu woo ñu téléphone. Noonu lay demee.
C'est bien ça.
Waaw, léegi bu ko defee biir Touba ñuy wër, ku panne ñu dépanner la gratuite. Maanaam bu ne suba la màggal ak jour màggal ak màggal ba suba ga.
Ah, d'accord.
Loolu la
Fu ngeen di ci yoon yi, ay seen ay oto yu bëree taxaw wala benn kii rek ngeen di def, benn convoi rek ngeen di def?
Benn convoi la ñuy def. Bu ñu ñëwee ba Thiès. Léegi xam bu ñu ñëwee ba Thiès, léegi si la yoon yi jëm, bu nekk ci séparé wu jëm Touba. Danañ mat lu mat 10 garage.
Très bien.
Léegi bu ko defee ñi jaar yoonu Ngaay, ñi jaar yoon Louga, ñi jaar yoon Kébémer, ñi jaar yoonu Bambey.
Très bien.
Après léegi bu ñu ñëwee ba Touba nag, si la ñuy dajaloo nag fi ñuy suñu siège. Léegi nag bu ñu ñëwee ba Touba bi nga xam ne ñu xoolee oto yi paan yëpp, ku nekk ñu dem ñu doon leen ne kii nag séparé.
Macha Allah.
Ñi jaar nii, ñi jaar nii, ñi jaar nii.
Macha Allah.
Mais yéen association ngeen wala ay garage yu dajaloo kese, ak fan ngeen di jëlee moyens yi, même si yéen a ngi liggéey ci?
Garage, ay garage yu dajaloo lañ. Garage Ibulaay ak Mamadou Niang, ñoom ñoo ko jiite. Ibulaay sama frère. Muy jël propre moyen. Am nañu ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Ñoo xam ne nii comme ku si mel ni Baara Gueye Kilin Waal. Ak ku si mel ni.
Baara dafa baax.
Dafa baax.
Waaw, ak a ñeme joxe.
Ak Ibou Fall Transit Bogo.
Waaw. Ibou Fall Bogo Transit bu baax.
Ñoom ñoo ñu jox Waaw, ñoom ñoo ñu jox. Am na beneen garage boo xam ne Pape Souley daf ñuy jox ay booyam, ay oto bi yëpp ñu koy def. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu jox leneen li nag.
Ñoo leen di
Très bien.
Am na kenn koo xam ne nii mooy sama rakk bi Ibulaay.
Ay taalibe.
Ibulaay mooy jël propre moyen di def lépp. Ñeneen ñi dañ koy soutenir, mais lépp moom la.
Mais est-ce que di ngeen di lancer ay message pour prévention ci màggal bi, ba accident yi di bañ a am? Parce que souvent panne yu bëri, accident yi moo koy andi.
Waaw, dañuy lancer ay message. En plus ñun même ñun bu ñuy dépanner, dañuy am ñoo xam ne nii duñ ay mécaniciens mais dañuy participer.
Très bien.
Ñoom ñooy yor triangle yi, ñoo yor torche yi.
Bien.
En plus ñoom ñooy yor affaire yooyu yëpp nga xam ne ñoom ñooy yor sécurité yoon bi.
C'est bien ça. Donc Babacar, xam naa mbokk yaa ngi seetaan te fi mu ne ñu ngi waajal màggal gi. Yaa ngi ànd ak Mamadou Niang. Il peut pas être sur le plateau parce qu'il y a pas assez de place. Tonton Macky est en train de dire: mais pourquoi l'autre invité n'est pas venu? Voilà, ah, c'est très clair. Mamadou Niang la àndal, mu ngi ci ginnaaw, mais mënul toog ndax siis yi bëriwul. Mu ngoog. Ah, xanaa nga wax buuba producteur bi mu ay siis yu bees, wala ñu changer ñu studio, ñu gën a nekk fu gën a yaatu, parce que Yeewu Leen yi fi Sénégal la. Fii rek ngay gis ci émission bu mel nii ñuy waxtaane lépp.
Dëgg la.
Sidé ngi toog, musique lay waxtaane. Babacar a ngi toog, jàppal ma jàpp lay waxtaane. Mado ngi toog, gémmiñ lay waxtaane bu ca kanamee. Bijo ngi toog, ci nit ñi lay waxtaane. Alfe ngi toog, togg lay waxtaane. Exidex a ngi toog, made in Sénégal lay waxtaane. Maa ngi man poobar, lépp lay wax, n'est-ce pas? Am na ñu bëgg a xam nag fu ñu leen di jotee, numéro téléphone bi, pour bu ñu dee màggali, nu ñu mën a def rek ba ñaanuñu ko Yàlla, waaye bu paan ñëwee, parce que paan day bette, ñu woo la.
Waaw.
Wala ñu woo équipe bi nga nekkal.
Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp. Ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Kenn bañ a paan. Mais képp ku paan, am nañ ay numéro yoo xam ne boo ci wootee rek, dinañ la rejoindre.
Voilà.
Benn numéro bi 77 912 00 12.
Voilà. Bouba Ndour, boo feeñul woon rek man ma ruus. Ah voilà.
Beneen numéro bi.
Finalement.
Beneen numéro bi 77 013 13 82.
D'accord.
Oui.
Donc rappelé waatal numéro bi, Exidex mu seen numéro léegi mu ne la répète.
Am na tel nag yow tamit ma jox la stylo.
Répète.
Beneen bi 77.
77.
912.
912.
00 12.
00 12.
77.
77.
013.
013.
13 82.
13 82.
Waaw.
Yàlla na leen Serigne Bamba fay.
Amiin, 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 amiin.
Ah, yàlla na ngeen am fay fayu Serigne Touba. Xam nga ab taalibe moom, tubaarkàlla, ni ma ko waxee sànq rek, Ñun dañuy jiital lépp.
Dañuy jiital lépp.
Waaw, suñuy wëlis fees dell ak xaalis.
Waaw.
Ñu suñuy mbaxana toog. Jébbal lépp Serigne Bamba.
Jébbal lépp Serigne.
Jaral nañu ko.
Waaw, Serigne.
Yow nag li mu la jaral nag, yàlla na la suñu borom fay taalibe. Waaw, yàlla na la Serigne Touba fay taalibe. Et puis dama lay may CD Sidi Samb bu bees bi pour booy dem rek nga déglu numéro 4 bi.
Waaw, Bamba
Ci way Cheikhul Khadim. Bamba wóor, defe naa ni nga ko
Jërëjëf Serigne
Moom dama koy il faut mu kii ko parce que sama papa Sidi la tudd.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Touba.
Voilà.
Maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg rek te kaw ca kanam, barke maam Cheikh Ibrahima.
Mucc xewal.
Jaajëf Pape, ñu lay ñaanal, ñu lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm bu baax télé bi, suñu borom yokk ko bu baax a baax.
Kontaan naa. Amin, amin, amin.
Ba bépp ngeen bëgg a dégg rek, suñu borom yóbbu Waaw, ci xéewal yi la bokk.
Amin, amin. Amin. Télé bi ci xéewal yi la bokk. Ci xéewal yi la bokk.
D'ailleurs daaw sax mère soxna ñun dépanné nañ ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Xoolal Xoolal loolu.
Dépanné nañ ko. Daaw.
Xoolal loolu. Yëpp ci xéewal yi la.
Wax waaw.
Alfi pomme de terre yi muy saaf ñu koy lekk, suñu biir yi di fees, ci xéewal yi.
Ci xéewal yi la.
Waaw, 4x4 yu rafet yi ñuy dawal ci xéewal yi Ibbi télé, ñëpp ibbi télé, ñuy gën a xool suñu télé.
Wax dëgg de. Lal yi nooyee.
Ci xéewal yi.
Nii ne yëpp ci
Oto yu rafet yi ñuy war a jógee jëlee Dakar yóbbu ko Touba, ci xéewal yi la. Bouba Ndour mii nga xamante ni day bàyyi lépp di ñu liggéeyal te mag ma fuuf, yëpp ci xéewal yi la. Taalibe rek ko wóor.
Taalibe rek ko wóor.
Sidi Sab mi yeewu fajar ñëw rek ci télé bi, romb télé yëpp pour wax ci albumam bi pour nit ñi xam ko. Barki Serigne Bamba, ci xéewal yi. Xanaa kon xéewal yi bëri na. Kon sant Serigne Touba war nañu.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Babacar.
Jërëjëf Serigne Touba.
Waa kay, 9h34, xam naa ni tey moom dina am yu bëri yu ñu tëb ndax yeneen invité ñëwaat nañu. Ah, ñii tey ci suba Bañ a def, mais Exidex, Sidi, Bijou, tey ci suba dañu def débat bu ndaw, dañu meloon ne ñu nekk ci jàkkaarloo.
Mado moom da nga koy def.
Birima, Khalifa Diakhaté, Mame Fatou Ndoye wala Charles Faye, Papis Gadiaga, Papis kii, Papis Diaw,
Bouba.
Kay moo ci kat Bouba Ndour, Bouba Ba, Alfi mooy Bouba Ndour. Ñuy wax ci déchet, wax ci Ndakaaru, wax ci saleté. Boo gisee ñu defar dëkk bi ci période francophonie bi ba ñëpp di ci wax, yow qu'est-ce que ça te fait? Lu mu lay def?
Waaw, li may def déjà, man ku ma xam li xam ne damay fayet ci mbirum propriété ci mbedd mi. Dem naa ba simeeku di xeex ci mbedd mi parce que nit jël na, lekk na ba pare, jël kii bi sànni ko. Ma ñëw Waaw, wóor na Yàlla.
Fii ci Ndakaaru? Ah oui.
Waaw, donc je pense que fokk ñu raxas jikko yi. Waaw, changer doxin parce que Sénégal sunu Sénégal la. Du dëgg? Donc li ngay bañ ci sa biir kër, set gi ngay def sa biir kër, mais rikk def ko ci mbedd mi. Def ko ci mbedd mi ngir yow, def ko ci mbedd ngir sa ñeneen ñi nga xam ni ñoom ñooy utiliser mbedd mi. Waaw, donc foog ñu defaraat jikko yi quoi, vraiment foog ñu defaraat jikko.
Voilà, alors ñu ngi am ñu rejoindre di organisation conférence africaine sur la gestion des déchets. Alors objectif bi ñu ngi ko tuddee Let's Do It. Bienvenue, merci d'être venu ce matin, Astou, n'est-ce pas? Astou Seck. Astou, na nga def? Ça va. Alors est-ce que mën nga ñu wax ci lii nii di organisation africaine sur la gestion des déchets?
Alors cette année, Let's Do It World ak Let's Do It Sénégal dañu organiser benn conférence sur tout ce qui est la gestion des déchets. Moi, je suis en partenariat avec Let's Do It Sénégal. Et à travers le salon du bien-être et de la beauté.
D'accord. Donc il y aura
On est ensemble.
Tout ça. Ah, il y aura tout ça.
Voilà.
Choisi Let's Do It par rapport au salon du bien-être?
Parce que en fait, l'environnement est au centre même du bien-être en fait. Si on est dans un environnement malsain, si les eaux sont sales, si l'air est sale, ben on peut pas être bien. C'est aussi simple que ça.
D'accord. Allez, parlez-nous de Let's Do It Sénégal ak yi ngeen di def.
En fait, Let's Do It, c'est un mouvement citoyen mondial qui est présent dans plus de 111 pays. Sénégal adhéré ci il y a 2 ans, un peu plus de 2 ans maintenant. Objectif bi, Pape Cheikh, c'est simple. L'objectif est de faire en sorte que les citoyens sénégalais deviennent de véritables citoyens, c'est-à-dire changent de comportement et adoptent un comportement respectant la chose publique, respectant l'hygiène, respectant tout ce qui appartient à tout le monde, lii lébu yi di wax kenn kalam. Et donc ñun li nga xam ne moom la ñuy def, dañu ni dans les années 80 amoon na ay set setal. Set setal yooyu jékki-jékki taxaw, te lu baax la woon. Ñu ni xëy na dafa am lu ci manqué. Li ci manqué mooy suñu defee set setal, mais ñu wax nit ñi, nit ñi xam lan mooy njariñu set setal ak lan mooy njariñu set. Alors ñu ni donc loolu suñ koy def, am na fu ñu ko war a commencer. Xëy na mag ñi am na lu bari lu ñu wéyale, mais nañu commencer dans les écoles,
Chez les tout petits, ci tànk yi, ñu commencé inculquer foofu la conscience environnementale.
Lan mooy date yi, activités yi, kañ lay commencer ak fan ngeen di commencer?
Alors actuellement nii dañuy organiser la conférence africaine de Let's Do It du 4 au 7 décembre. Il y aura des représentants de plusieurs pays africains et sous la conduite de l'organisation mondiale Let's Do It World, qui est représentée par nos camarades qui sont ici. Donc ce sera du 4 au 7 fii nii à Fana Hotel. Et ñun li ñu bëgg mooy lii génn ci conférence boobu, durant ces 4 jours de travaux, mu nekk un document boo xam ni c'est un document qui sera une orientation pour nos gouvernants, pour nos dirigeants et pour toutes les autres associations qui travaillent dans le même domaine, parce que bari nañu, mais nekkaguñu en synergie, et je pense que loolu moo ñu manqué. Ñu mutualiser les efforts pour que képp ku yëngu ci wàllu environnement, ci wàllu set, ci wàllu garab, ci wàllu qualité de l'air, ñu mën a boole suñu doole ba nga xam ne nii lu nit def Kaolack, keneen def ko Ndar, keneen def ko Dakar, impact bi gën a yaatu.
Gën a riche quoi. Et puis setal setal dafa am solo. Ah, ñun loolu la ñu bëgg, dañu bëgg suñu capitale bi rafet wala suñu dëkk bi yëpp rafet, ñu conscientiser nit ñi ci set ak setle. Ñu baax ñooñu nga àndal, am amul ku ci dégg wolof?
Déggaguñu wolof nag, du ñàkk suñ fi yàggees lëf dégg wolof.
Dama bëgg a wax ak ñoom as lëf kon.
Waaw.
Ana kenn?
Marie ngi nii.
Marie, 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 na nga def?
Maa ngi fi.
Le micro.
Waaw, jégal micro bi Marie. Bonjour Marie.
Bonjour.
Na nga def?
Julie, maa ngi fi.
Na nga def Marie?
Na nga def?
Na nga def? Ndeysaan, fay na ma.
Maa ngi fi.
Alors quel sera le message de Let's Do It Sénégal par rapport à cet événement, Marie?
Bon, nous, avec cet événement, on veut vraiment rassembler le mouvement dans plusieurs pays en Afrique. Et on espère que le mouvement sénégalais pourrait prendre la conduite, si vous voulez, un peu de cette région, mais pourquoi pas tous les continents, en ce qui concerne justement le mouvement citoyen pour se rassembler et pour faire face à ce grand défi qui est le défi des déchets.
Voilà, important. Merci d'être passé nous voir ce matin. Je rappelle que Let's Do It le tudd ak organisation conférence africaine sur la gestion des déchets. Ñu ngi lay gërëm itam parce que Let's Do It la ak salon de bien-être, c'est ça?
Oui.
Voilà. Merci.
Merci beaucoup.
Bonne journée.
Merci Pape Cheikh.
Gën leen setal kër yi, ah, loolu am na solo. Bu loolu weesoo, ñu wax ci bien-être ak Mado, bëñ ak ni ñu koy weexale, donte 9h40 moo jot, xam naa ni tey dinañu këccët, n'est-ce pas Mado? Bien-être, blanchiment dentaire.
Blanchiment dentaire, tout de suite dañuy dem xoolee élément bi, comme ça ñu ñëw ñu xam lan mooy njëriñu blanchiment dentaire.
Dafa mel ni élément bi baaxul de.
Ah ben c'est dommage, on passe à autre chose.
Nañu xool élément bi, dama la bëggoon tiital.
Non, t'inquiète. Blanchiment dentaire, comme ni ñu ko doon waxee rek, expliqué na bu baax procédé bi, c'est juste le fait d'éclaircir li nga xamante ne moom moo di coloration wala teinte bëñ boobu. Donc liñ ci gën a tënk rek fi mu ne nii, c'est juste pour savoir que nit yi bu fekkee da nga koy bëgg def, c'est vrai que parfois on peut le faire à la maison, mais on conseille aux gens d'aller vraiment chez les chirurgiens dentistes, maanaam nga dem seeti benn dentiste, benn professionnel mu defal la ko. Et il y a aussi des maisons spécialisées, mais vraiment retourner auprès du dentiste, moom boo demee dina la ko defal te dina la jox conseil yi nga xamante ne diir beeg yooyu yëpp. Donc dañuy bàyyi ba beneen yoon nag
ñu gën ko fi ci. Merci Mado. Vendredi nga ñëwaat ci yeneen i conseils. Je rappelle que mën ngeen xoolaat replay yu conseils yi mu joxe jëm ci wàllu blanchiment dentaire ci gfm.sn wala sax ci suñu chaîne YouTube Yeewu Leen. Sidi Samb, ñu ngi lay gërëm encore. Ah, album bi Sunu lañu ko tuddee, lu tax?
Waaw, Sunu, li tax mooy Sidi Samb dafa dellusi ci beneen facette, dama ñibbisi, donc ressourcé wu, dellu cosaan. Donc bëgg a wane vraiment sunu culture, culture africaine. Donc moo tax ma ni sunu aada, sunu cosaan, sunuy mbaax, sunuy jëf ju rafet. Waaw, sunuy colin. Waaw, lépp lépp ci biir daal. Loolu
Noo ko fësalee? C'est Ajuma ci guddi defaral nga ñu live bu neex. Man am naa chance su déglu album bi. Boo ko dégluwee, yenn saa yi nga way, sa xel dem ci Pël Fuuta yi ni ñuy woyee. Yenn saa yi nga déglu ci way, sa xel dem ci Mandeng yi ni ñuy woyee. Am na ci way yoo xam ne sax dama ko déglu mel ni Koroboro mooy woy. Est-ce que tu as fait le tour d'Afrique pour mën a indi dëkk bu nekk ak musique am ci benn album?
Waaw.
C'est ça?
Waaw, loolu la, parce que album bi dafa laaj, laajuloon rek ma toog Dakar liggéey ko, dafa laajoon ma bouger pour mën a vivre réellement sonorité yi. Donc moo waraloon tax may bouger chaque dëkk bu ma dem, damay ressourcé wu, gis ak les musiciens, waxtaan, laaj, def samay traduction, jël langue, prononciation bi et tout. Et voilà, laaj na liggéey bu, mais jar na ko quand même, parce que résultat bi, waaw, vraiment jar na ko quoi.
Mais dañu gis aussi nga andi dara, moom mooy pochette bi. Dañu gis ne da nga andiwaat ku jouer basse yi, expliquer bind texte yi, tout ça là.
Waaw, lii c'est très important parce que lii waru fi jógee. Culture CD lii la. Mooy nga mën a vraiment déglu musique bi, mën a ni ok, kan moo ko, lan lay signifier, paroles yi lan la. Lire paroles yi, traduction bi nga lire ko. C'est en anglais et en français. Xam musiciens yi, xam réalisateur bi, xam idée réellement album bi. Donc lii waru fi jógee. Donc lii nag li la koy may mooy nga jënd original. Waaw, parce que pirate bi doo mën a am lii. Donc may soññ rek sama gars yi, waaw, ñu dellusiwaat original, c'est très important. Parce que mélomane dafa war a di mu koy jaral mu jël muy dajale. Bu ko am mu dajale ba am njëgu jënd original, dem ci boutique bi jënd ko, vraiment pour mën a soutenir musique
bi. Et puis loolu dafay permettre sax musiciens yi gën di def investissement. Par exemple, investissement bi nga def ci album bi bu mu nekk qualité, loolu mélomane yi ñoo ko war a pousser ah.
Effectivement, day tax aussi producteur bi mais ñeme investir ci musique, ci artiste bi.
Et puis surtout sax di déglu way, di lire, xam li ñuy wax, daf lay gën a pousser nga gën bëgg album bi. Mais tout à l'heure, Pape Cheikh, bi ngay introduire, dama la dégg nga ni dafay génnee sunu, toogaat quelque temps, génnee beneen deuxième album. Pourquoi double album bi nga def benn temps de latence entre ñaar yi pour
Waaw, li ko waral parce que dañu dem Sidi Samb ko xam-xam ni dafa nekk ci ñaari coin. Coin bi, benn bi coin international la, beneen bi coin national la. Képp ñëpp xam na ni que ne international mënoo leen exporter li nga xam ne mooy sunu national. Mooy mbalax bu tar bu saf pur et dur bi. Donc comme demee na noonu, je me suis dit ni ok, fokk ma def ñaari produit pour mën a satisfaire ñaari public.
Après muy nekk tànn sa bu la neex.
Voilà, mu nekk tànn sa bu la neex. C'est bien vrai que Sénégal y a des mélomanes yoo xam dañuy enjoy, dañuy enjoy lii. Waaw, mais léeg-léeg moom dafa bokk ci ñun, sunu sama aada la, sama cosaan. Donc aada yi mbalax la boo xam ni 10 titres la aussi. Ma ànd ci ay featuring aussi. Am na ay surprise yu nekk ci biir. Foofu aussi danañ fi gis Sidi Samb ci beneen facette. Ci beneen, waaw, danañ ma gis ci biir ngéwal.
Mooy ci li nga judd, xam nga da ngaa judd ci ngéwél, màgg ci flamenco.
C'est ça.
Yow mi yaa international, métis baa ngi ci ngéwél la judd rek, màggee flamenco.
Flamenco.
Ah, je te promets, il a sorti beaucoup d'albums en Espagne balaa muy ñëw Sénégal, am possibilité liggéey ak ay maison de production yu mag ak ay producteurs yu mag. Ah, donc expérience bi nga xam ni acquérir nga ko ci say waajur doon artiste. Sidi Samb fecc na, Sidi Samb woy na kasak, Sidi Samb Bongo na.
bongo na.
Ah, et puis taasu rek la mën teg. Artiste plein bu la woyalee woyu flamenco yi da ngay foog ni voilà mooy loolu. Ah, et loolu mooy def sa particularité. En plus de ça, Sidi Samb businessman la bu mag.
Waaw, mënu ci ñàkk parce que du ni musique rek, musique yi voilà bañ a nekk ci leneen. Dama bokk ci ñaari famille, benn famille sama papa businessman la, sama yaay doon daanaan. Donc foog ma boole ñaar yëpp. Waaw, boole ko mënul la ñàkk. Waaw, mënul la ñàkk.
Mado.
Non, damay naan rek dama koy gis benn bés aussi muy woy comme ay woyu ndaanaan yoo xamante ne da nga doon, maanaam da nga doon pelloo sax mais pelloo na ak yaayam, mais ak Assane Mbuub tamit ma seetaan la ngeen def pelloo bu am.
Mais loolu ci laa juddu. Man boo ma fekkee ci biir askanu ngéwél da nga naan bon, kii musta génn dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, donc parce que dafa nekk, dafa bokk ci deret ji. C'est bien vrai que génn nañu, jàng nañ musique, voilà, pour mën a vraiment enrichir sunu carrière musicale. Donc mais le ngéwél, c'est le ngéwél ah.
Aussi.
Te daa am ngéwél neexul.
Aussi.
Ah oui, le ngéwél vraiment c'est le ngéwél. Ñu ngi profité nag di nuyu balaa ñuy jàll ci revue de presse bi, Sidi Samba fi nekk, Mamadou Mohamed Ndiaye di préparé wu pour jukkil ñu li yéene kaay yi xëyee tey. Di nuyu nag bu baax suñu yaay maman Ndeye Amilo, yaay Vitou ak Mariem yaayu Omar ca Paris, di souhaiter un bon anniversaire suñu benn nijaay mu ngi tudd Chimère Lo. Alors Chimère Lo, on lui souhaite un bon anniversaire. Moom la ñuy toggal sax li Alfie defar. Ñu ngi koy ñaanal. Aminata Thérèse jaar fii, c'est sa petite fille, ak Gaa yëpp. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu nijaay boobule, c'est de la part de Adja Ndeye Amilo. Et puis on souhaite un bon anniversaire à monsieur Souleymane Sarr, kooku mooy chéri Abi Gueye nekk ca Soprim. Boy Ndiaye chéri Bijou nee na kontaan na. Et puis Kira Mbeng, yow tamit ñu ngi lay nuyu. Joyeux anniversaire à madame Cissé Adja Ndaw, moom mu ngi nekk ca Paris. Madame Cissé Adja Ndaw, bon anniversaire, c'est de la part de sa maman Lémou Cissé ak Adja Kiné Ndaw, ñu gën ko xam ci Kinouchka. Donc maman Kinouchka mu ngi souhaiter donc un bon anniversaire à Adji Ndaw nekk fële ca Paris, kooku mooy madame Cissé. Fàttewuñu bébé Yacine Ndiaye, kooku mooy doomu Daba Mbodj, ñu ngi koy nuyu. Et puis Mounas Tour du Monde, c'est la petite sœur, on t'embrasse très fort, ñu ngi lay béggee bu baax, di nuyu itam ña nga nekkal te àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Bi nga xëyee, xool nga journaux yi, Sidi?
Xoolaguma ko nag parce que dama naan kafe rek fëx. Bañ a tardé.
Jeex na. Kon xaaral ma boole la ak Mamadou Mouhamed Ndiaye mu jukkil la yéenekaay yi, jarul jënd journal. Allo Mamadou Mouhamed Ndiaye, da nga def?
Pape, maa ngi.
Allo Mouhamed.
Oui Pape.
Dafay tooy. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Ci loo nekk? Fay naa la.
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Cool cool cool.
Loolu baax na.
Naka affaire yi?
Maa ngi sant bu baax.
Naka RFM matin?
Waaw, ñoo nga cay góorgóorlu rek.
Tey lu lëmbee xalaas?
Benn xar bu am ñaari bopp ak ñetti bët.
Ok, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu bàyyi la ak Sidi Samb.
Mooy sa gan gi, dama koy nuyu sax. Sidi, noo def?
Waaw, mais ñu ngi lay fay. Di la ziar bu wér.
Pape.
Waaw.
Mën naa ko laaj benn question?
Posé.
Non, en fait, dans la semaine dama gis fenn foo ne je vis les inconvénients d'être le fils de Daro Mbaye, c'est ça yaa ko wax?
Waaw, maa wax waaw.
Ay ca lu xew?
Ñaw.
Non, parce que en fait li ma naan doomu ilimaan ak yaaram ku koy dénk ku koy bu ñu ko dee dénk loxo ma xama baay ba moo tax.
Dëgg la.
Mais la muy def ba jiite mbooloo ma moo koy sàkkul boppam. Mais wax nag bon, doon doomu diw taxul nga doon diw.
Ma ne doon doomu docteur taxul
il faut nga liggéey pour mën a nekk waaw, loolu rek a tax ma wax.
Foofu leer.
Wala doon doomu chirurgien taxul nga judd opéré. Kon Birane Ndour génne ñaari cassette am disque d'or. Philippe sax a ngi way, waaye kon Birane way.
Wala mu woote Bercy.
Est-ce que imaginer ngeen Birane war a way? Boo demee mën na way de.
Wuyu ma.
Waaw.
Ndegam yaay way de, ku mu neex war a mën a way.
Bon, am na ci doomu artiste yoo xam ne dañuy mën lu way te kat ñoo gën a rëy làmmiñ.
Ah, seetlu nga
loolu. Way sama baay dafa tax nga mën nga doon waykat.
Seetlu nga loolu.
Jaral la ngay xas ay doomu jàmm mais mel ni ku doyee di manka. Xam nga manka dëgg mooy ñooñu nga xam ne dañoo mel ni ñetti dërëm bu dërëm bëree.
Mais xam nga, wuyu ma.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais Pape.
Waaw, te dem Yàlla jaga may daa mënoon woy lool.
Loolu am na.
Ah.
Doye di moom cib judd la, loolu moom bu ci sori.
Nga ni?
Doye di cib judd la.
Ah, ci?
Judd la, doye di ci
Ndeysaan, ay wax la bëgg. Mamadou Mamadou Ndiaye, ma bàyyi Sidi Samb ba max la.
Ay ca grand Sidi.
Waaw.
Ay ca.
Dóor ma ko kon.
Ayca ba.
Jërë ngeen jëf nga ko.
Jërë ngeen jëf.
Dafa yolom.
Jërë ngeen jëf.
Doy na.
Ay waay, jërë ngeen jëf.
Ay ca, ay ca Pape.
Dañ laa bett.
Ay ca demal.
Waaw kay.
Mohamed.
Ayca ba ma naa la.
Demal ma xool.
Ay ca mooy dem wala man wala yow.
Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore mi xëy dikk ak ñun ci ndajam làkkkati tubaab yi fi dajale woon njiiti réew yi ci réewum Sénégal, mu di sommet francophonie. Yéenekaay bi xëy ca dellusiwaat yëf yaak la ñu ca def, mu di Cuba ak li nga xamante ne ji am na ci ak la ñu ca jëlee neen njariñ. Observateur xëy na ko jàngat ci anam yu doy waar, xool na ko biir ak biti, mi ngi ci biir yéenekaay bi. Mais leneen loo xam ne Observateur dellusiwaat na ci, mu di Sénégal ak li mu ca mën a gañe. Yéenekaay bi nañu lu aju ci wàllu politique ak diplomatique, diplomatie, kon mën nañu jàpp ne daal loolee Sénégal kon mën na am lu mu ci gañe. Ci biir yéenekaay bi sax am na ci benn waay boo xam ne ne woon na jamono ambassadeur u Sénégal ci Arabie Saoudite, joxe na ci xalaatam ci li nga xamante ne ji Sénégal mën na koo gañe ci yooyu la wàll, mu di wàllu diplomatie. Leneen loolu it Observateur dellu si na ci, mu di Alpha Condé ak mer mu rëy mi mu wàccoon Sénégal. Ba muy ñëw Sénégal ci aéroport Ndakaaru dafa meroon, bañ na ko ba yéenekaay bi ne nañu ba muy nuyu Macky Sall sax yeggalewul nuyoo ba. Li tax Alpha Condé jubóog Macky Sall ñu jàmmoo, yéenekaay bi nañu ndekete ngóor si la, mu di Abdou Diouf, ancien président de la République, moo gisee ak Alpha Condé ci ruxu, wax ak moom, leeralal ko ba réero bi nga xamante ne ji amoon na kon ci diggante Macky Sall ak Alpha Condé, njiitu réew mu Guinée, réero boobee daal di jeex. Lépp nag ci période ndajem francophonie la. Gannaaw ndajem francophonie moomee, Le Soleil xëy dikk ak ñun ci meneen mbir moo xamante ne ji dafa laale ak francophonie, mu di premier forum économique de la francophonie. Journal bi nañu gaayee ñoo nga ca jàppal 80 proposition yoo xamante ne ji jébbale nañu ko fa ay investisseurs yooyu bëgg nañ ci dugal seen loxo. Yéenekaay bi nañu ña nga ciy séntu 1379 investisseurs yoo xam ne dañu ci bëgg a bokk. Ki bokkut ak kenn mu di Abdoulaye Wade, njabootug Macky Sall, waa kër Macky Sall ñi ngi koy xëy di tontu. Firnde laa ngi nii ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Kii ngeen di gis nijaay la ci Macky Sall, moom mi ngi wuyoo ci turu Samba Timbo. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade mi menacé njabootu Macky Sall bay wax ne dañ maa bëgg a yàq, mais dinaa ko yàqal, yàq ko moo ko njabootam. Nijaay Macky Sall wax na, ndax nee na Abdoulaye Wade moomee li nga xamante ne mi ngi koy wax mbir la moom waru ko, te it sàkku na ci état bi ñu protéger njabootu Macky Sall, ndax xam nañu bu baax Abdoulaye Wade lan la mën ak kon fan la mën a yegg. Wax joojet moo nekkat ci grand place. Macky Sall nijaay ja di Samba Timbo ne dafa blindé, muy Macky Sall di magam di rakam, seeni waajur dañ leen a gërëm. Comme seeni waajur gërëm na leen nag, Samba Timbo ne kenn mënul ci ñoom dara, ñoom nit mënu leen a tiital, donte sax xam nañu Abdoulaye Wade lan la mën ak it fan la mën a yegg. Faaw kon dañu jëli matuwaay ngir mën koo waajal ba bañ a am li nga xamante ne ji moo di mbetteel. Taskatu xabaar yi bu ñu moytul danañ am mbetteel ci député yi réew mi. Code de la presse bu bees bi nga xamante ne ji ñoo ngi koy wax di ko jaabaa jonge, Sud Quotidien nee nañu daal député yi dañoo bañ ne duñ ko adopté. Yéenekaay bi gis nag mi nga wax les députés pénalisent les journalistes. Nii la ko Sud Quotidien xëy tënkee ci xëtamu njëkk. Ñu dem ci Populaire xooli fa premier ministre bu Sénégal, moo di kan? Mohamed Boun Abdallah Dionne. Yéenekaay bi nañu moom premier ministre bu Sénégal bu moytul ay délai moo ko nar a sonal, ndax daal li muy joxe ci àpp bari na. Bokk na ci li mu ne premier logement yi war a am ca Diamniadio 15 août 2015 ci lay pare. Parc industriel bi nga xam ne nee na fii ak juróom-ñetti weer nañ ko war a livrer. Université bekk lu aju ci autoroute Touba Dakar bi, mu ne 27 décembre 2014 ci la ñuy door liggéey bi. Mi ngi joxe ay date. Journal bi dañu date yooyu nag bu moytul moom dina ko sànq. Ebola bi am na lu mu sànq ci réew bu Sénégal. Sud Walfadjri kon moo ñu ko xëy wax, Ebola fait ses premières victimes. Lu aju ci 3 milliards yoo xamante ne ji borom hôtel yi ñàkk nañu ko ndax jàngoro Ebola. Secteur tourisme bi mooy li maladie bi kon gën a laal. Ñu dem hôpital Nabil Choucair ak coow la leen di laal jamono ji. Direct Info mi ci ñëwoon démb, tey ji xëy na ci dellu siwaat. Ñu ngi fàttali ko benn waay boo xamante ne ji nee nañu Ndiaga Seck la, inspecteur impôt et domaine bu faatoo foofee ndax dafa am lu ñu ko pikiir. Yéen kaay bi nañu njaboot gi ne woon dañuy plainte waa hôpital ba dellu nañu ci ginnaaw, waaye nag terewul Association sénégalaise pour la défense des droits du malade ñoom nee nañu daal danañ ci dem ba jeex. Li ñu bëgg mooy yëf leer, ñu xam kon lan moo ca xew. Mbir a ngi laas nee nañu bu xewee Sénégal du neex kenn, mu di ndox mi nga xamante ne ji danañu ko yokk. Bailleurs yi ñoo ne nañu ko yokk 4 ba 9 % ci janvier 2015. Laas moo wax loolu. Ma dem ci sunu lamb, wax ci lamb ji mi xëy dikk ak ñun, mu di sunu lamb ci Rock Énergie mi nga xamante ne ji defal na leen bilan, muy ñoom Modou Lo 2008 ba 2014, 225 combats, 52,8 réussi, 37 combats saison bu nekk. Ñoom waa Rock Énergie ñoo def loolee. Nga jiite Rock Énergie muy tête de file ba Modou Lo, juróomi victoire, benn défaite ak benn nul. Loolee la ko kon sunu lamb gisal. Ñu gis Triple S, doomi Double Less, muy Balla Gaye 2 ci Observateur. Gannaaw Eumeu Sène, Balla Gaye xëy na fa. Mais Balla Gaye, Pape, dafa mel ne kuy ñaawal Eumeu Sène. Xam nga Eumeu Sène xaj lay faral di yor, Balla Gaye nag bëy la yor. Ci xët mu njëkk journal benn ngoog ñaare ba nee na it dina duma Eumeu Sène ba noppi daan ko. Bombardier mi ñu ne mooy mbër mi gën a xarañ ci at mi ci Sénégal, waa ANPS def ko ko. Balla Gaye ne ñi ko def dañoo def lu leen neex. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Bombardier, wax ju gudd gàtt mooy tojul fenn. Ñiy toj réew mi nag ñi ngi nii, Pape, mu di agence de sécurité de proximité. Journal bi nañ bañ leen di indi fii, Le Quotidien moo ñuy wax bañ leen di indi ci réew mi pour ñu taxaw askan wi seenu kaaraange la, gën leen a jàppale. Mais liñ fi nekk moo di bu drogue jibee, ñoom waa ASP ña nga ca, extorsion de fonds bu jibee nga dégg leen ca, escroquerie bu jibee nga dégg leen ca. Lii tax Le Quotidien xëy leen tuddee agent de sécurité pourri, Pape.
Agence bi def ko titre.
Waaw, gis nga.
Mu ngoog, jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Toute la journée mën nañ la déglu RFM wala ngeen amaat replay revue de presse bi ci www.gfm.sn. Am leen habitude tam, yéen ñi bëgg ay xibaaru people comme Bijou, di yër site bi di www.dakarnedortpas.com. Alors ñu ngi bëgg a jeexal nag yeewu leen bi. Exidex li muy ñaax nit ñi du mooy ñu gën di consommer local.
Absolument, hein. Donc je pense que message bi Sénégalais ñu ngi koy commencé dund. Et c'est très important. Li may waxaat rek, li may dolli toujours rek moom mooy que bu gars yi vraiment di romb les artisans, au moins nañ jël peine taxaw 5 minutes xool œuvre bi, ça fait plaisir.
Voilà, donc mu ngoog. Et puis di gërëm Maam Cheikh, moo lay ñawal ba keroog ngay sàngo.
Ba keroog may dee, Maam Cheikh.
Ak Géwéle.
Maam Cheikh Ndiaye ca ñaari tali.
Voilà.
Ca Waago Ñaay.
Mado, vendredi ñu ñëwaat ci yeneen i conseils yu jëm ci suñu bien-être.
Inch'Allah.
Ah.
Ouais, Inch'Allah, vendredi ñu ñëwaat ci yeneen rubrique de bien-être wala feneen fashion.
Te kat man li ma naqari ci moom, day jékki-jékki soft, douce, waaye dégg naa da ngaa daanu woon ci plateau bi.
Ndeysaan. Waaw, jotuma egg.
Ndeke du dëgg, da ngaa pëtëx rek.
Waaw, pëtëx de, waaye zipp bu teppeeku laa yër nag.
Yàlla ci Yàlla busal. Nday bisu kon xam naa ba suba yow.
Waaw, Baye Cheikh, ba suba ak yeneen info people.
Incha Allah. Alfie, suñu yëf pare na.
Plat pare na.
Sidi moo koy ñam ah.
Waaw, moo koy ñam comme que ndekkeegul.
Voilà.
Dama bañ mbayeen, dama bañ mbayeen mbayeen si.
Alors Sidi, bëgg nañu am ay date nag ak message bi nga xam ni da nga koy jox mélomane yeeg fans yi nga xam ne bëgg nañu consommer bu baax album bii di Sunu.
Waaw, ñi ngi ci nekk di liggéey nii parce que dañuy xaar sortie ñaari album yi déjà pour mën a commencer. Ñi ngi def plan de com bi, ñi ngi koy teg. Mais Pape, mënuñu finaliser sans autant ma remercier vraiment kër gi, parce que ñi ngi def liggéey bu am solo, parce que voilà, musique bi ñun amul lu dul dugg studio génne ko teg, mais pour nit ñi gis ko vraiment fokk ñu am ku mel ne TFM pour mën ko fësal. Donc chapeau TFM, maa ngi remercier ci kaw ba ci suuf, fàttewuma kenn. Di remercier samay fans vraiment, parce que ñoom ñooy sama raison d'être. Waaw, di ñaanal sama yaay fan gudd fan ak wér, di ko ñaanal yaay yëpp.
Sama yaay la.
Waaw.
Waaw, sama yaay la, Adja Daaru Mbay mu baax mi. Yàlla na jàmmam yàgg. Et puis yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam. Barki démb rek seen kër laa reeree.
Dëgg la, dëgg la.
Mu teg, xam nga géwél dafa bëgg côtelette. Waaw, ma xëccoo koog moom.
Moom ci yooyu lay dox, mbay la sant.
Voilà, ak suñu papa Alaaji Maam Lees, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax. Yàlla na yàlla yàggal taxawaayam. Donc album bi, je pense que déjà disponible na sur internet.
Waaw, disponible sur internet. En Europe génn na ci mi ngi ci point de vente yëpp, Fnac, partout.
Ah, génn.
Waaw, génn en Europe. Fii lañ ko commencé gul jaay. Donc parce que dañuy xaar album aada yi aussi génn, ñu def vente bi. Mais après bu ñu màggalee ba ñëw rek, incha Allah danañ wax bis bi. Voilà, communiquer ko ba ñëpp mën ko.
Voilà, et puis Thierno may wax, Thierno mi nga xam ni yow rek ko ñor. Moom day xuloo, day xeex, yamul rek ci di liggéey ak yow. Donc Thierno, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ña nga àndaloon ñëpp dem nañ bàyyi la ak Sidi. Nga fonk Sidi rek, demal. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, yàlla bàyyi ñoog ñi gën ci ñun. Te man wóor na ma ni gën nga ci Sidi Samb. Album bi nag bu génnee, certainement di ngeen am sax ay livraison à domicile. Bu leen fàtte, ñu ngi pare événement yu bëri ci décembre bi. Ñu ngi jëm Nuit du Boubou ak Thiané Diagne, ñu ngi jëm ci anniversaire Yoro Ndiaye vendredi théâtre Sorano, ñu ngi jëm itam Petit Bal le 25 décembre, le 24 ñu ngi jëm tam Grand Théâtre, 40 ans yu Ajaratu Kiné Lam Mam Bamba ak yeneen i mbir yoo xamante ni yéen rek la ñu ko jagleel. Ñoo ko waxoon, seetu askan wi, ñun defewuñu télé ni ñu ko bëggee, waaye yéen ni ngeen ko bëggee. Moo tax bis bu jot rek dañ leen di wax ni téye leen seeni bët di xool TFM, ndax nag le meilleur reste à venir. 10 heures jot na, ñu jàll ci journal bi. Ñun ñu dellu si suba 6h45. Ñuy gërëm équipe de production bi, ki ko jiite di tonton Mag Batouli. Merci, mercredi prochain on te retrouve. Bouba Ndour, ñu ngi lay gërëm itam ci jàppandal gi, mooy producteur exécutif bu Yeewu Leen. Bu fekkee Fatima Ba pare na, ñu nuyu ko tuuti rek.
Waaw, pare naa, waaw.
Na nga doxale?
Maa ngi nii rek.
Loo fas yéene yaatal léegi nii ci français?
Li ñu yaataloon ci kàllaamay Kocc rek ci suba.
Déggal lii ak a dégg. Looy yaatal mu ne li ma yaataloon. Allez, voici le journal de 10 heures. À demain 6h40.